Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di rafetlu ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun, di wax ngeen wéy di abonné, di partager, tey xam ne seen mbégte mooy suñu yitte. Tàmbaliwaat nañu seen émission bu mag bii ñu dalal ci tey jii Diop Taïf, maanaam mooy borom Taïf si wàllum politique. Diop moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu, waaye nag ànd ak jigéenam di Soxna Diop, moom it di responsable politique bu mag foofee sa Touba. Daañu waxtaan ak moom, moom it waxtaan wu yaatoo yaatu, incha allahu rabbi. Loolu lépp si sunu kanam lay doon, ndax xam nga ne ñoom ñii amaloon nañ ab programme foofu si Mbàkke, ñu tuddee ko détenu politique yi. Moom mi ñu gis ko si mu doon jigéen ba pare daal ja wane sa njàmbaar lool. Ma ne waaw, jigéen ji moom xanaa daa bokkoon si kuñ arrêté woon wala nu mu demee nii, muy jéeg-jéegi di waaxu di dalal gan ñi rek. Ndeysaan, xam naa ni dinañ si dikk léegi, daañu waxtaan si loolu yi. Fee sa Touba taw na fa, waaye mbale mii nga xamante ni woote woon nañ ko fa, ñoom ña fa nekkoon, ñoom Diop Taïf ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké, def nañ seen kimtalaay kattan pour fittar ci canal yi. Gis naa sax benn paa boo xamante ni dañ ko dugal si biir canal yi, ñoom booy ñu taxaw bàyyi paa bi nekk si biir canal bi. Moom it dinañ waxtaan lu waral ñu daal di def loolu yi. Ousmane Sonko dugg na fa si fajar Touba, génnaat. Pastef Touba ñoom ñii nan lañ say doxee, dinañ si dikk. Waaye fii si Sénégal it, wala boog fii si Touba, gis nañu ni am na collectif boo xamante ni nee na daal day bëgg ñu jëliwaat président Macky Sall, bëgg na it ñu daal di lijjanti dee Fulbert Sambou ñoom ak yeneen ak yeneen. Def nañ sax ay numéro téléphone pour sàkk ñu leen jàppale ak yooyu. Loolu dinañ ci dikk, censure yi dinañ ci dikk, taxawaay bi nga xamante ni am nañu ko amee jëmale ko contre gouvernement bi dinañ ci dikk, gouvernement bi ni muy doxee. Loolu yi lépp ñu si dikk, ànd si ak Diop Taïf ak Soxna Diop. Comme que Diop Taïf mooy góor, mu ngi sama loxo càmmoñ, waaye moom laa njëkk a nuyoo, bàyyi ko borom Taïf. Diop, maa ngi lay nuyu.
Baye Assane, maa ngi leen nuyu, ziar, di la jaajëfal ci taxawaay bi ngeen am, di nuyu Solution TV, Sa Ndiogou soin bu ñoom ñëpp, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di nuyu sama jigéen Soxna Diop, di nuyu aussi tous les patriotes d'ici d'ailleurs, rawatina waa département de Mbacké, mais plus particulièrement aussi nag Pastef Taïf. Di ziar ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Lépp lu ñu fi wax rek, yàlla na nekk li gën ci askan wi, yàlla na nekk loo xam ne nit ñi danañ ko jariñoo. Lépp loo xam ne ay manquement la, na nga xam ne ñàkk mat ak doomu aadama képp la. Yaa ngi jëf.
Mais tey da ngaa sañse, te li nga sañse dafa laa jàpp. Ni nga sol mbaxana mi, weer yi, grand boubou bi ñu daami ne ko mu wàcc nga ñàngal ku la sañseel.
Bon, lii nag moom Fatima Zahra, sama jigéen. Gaynde ak Birame Souleye gi bi nekk Thiès. Moom moo ma koy ñawal.
Est-ce que mat na gaynde?
Ah.
Est-ce que mat na gaynde?
Moo ma ko ñawal, jox ma ko tey.
Moo ko ñaw jox la.
Waaw, di nuyu nag patriote yëpp nga xam ni.
Ah, jàpp na la dem.
Tànday ñaan suñuy tànta, sama jigéen, suñu jigéen baax.
Ajaratu Ndey ñaan.
Ajaratu Ndey ñaan moom yàgg nañoo jëf jëf ju mel noonu. Patriote yi bare bare bare. Soxna Aram Mbàkke, Ndey Aram Mbàkke. Dëgg yàlla, patriote partout dañ lay woo di la teral. Loolu lépp barke Ousmane Sonko la. Di la ñawal ay jesneer wala ñu la jox ma sa mesure, te wax dëgg yàlla doo leen ko sax wax.
Ah waaw, bii de rafet na.
Sant ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Ah, macha allah.
Ñu ngi koy remercier gaynde Birame Souleye.
Waaw, Taïf laa dëkk nag. Birame Souleye aussi maa ngi
Gaynde Birame Souleye kooku ñu ngi koy nuyu.
Taïf moom rafet ak taaru moom ak teraanga moom xam nañ ko baax. Parce que Sëñ Mbàkke Soxna moo suñu sëriñ te moo suñu roykaay.
Ah, ana mbaxal ma ndey ajaratu ndey ñaan, mbaxal naar mi, mbaxal moom di saa.
Mbaxal naar bi de moom, mbaxam naar bi mi ngi yëngal réew mi fu mu doon nii moom.
Soxna, maa ngi lay nuyu.
Moo yëngal réew mi de.
Maa ngi lay fay, di nuyu waa Touba. Di nuyu tamit sama yaay, wax dëgg fa yàlla, Mbàkke Balla, fu ma toog dama ko fay nuyu te dama koy tiitaroo. Di nuyu Khadija Diagne, jigéen gi nga xam ne ginnaaw bi ñu ma jàppee bi ma génne moom moo ci topp. Kon kooku fu ma toog dama ko fay tuddaale. Di nuyu waa Touba yépp nag. Di nuyu tamit ajaratu mère Ndey ñaan, moom fu ñu toog dañ ko fa tudd, suñu yaay ju baax la, wax dëgg fa yàlla. Gis nañ teraanga yeeg yépp, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Bëgg a commencé ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais yow da nga maa xaw a nuru mooy comme ça ay te mbooj ay nangam, dafa mel ne yaa ngi incarné dem ba doon daal gayndeg bawal, ah, dem ba incarné ay gayndeg bawal, ndax ay dëmbooj moom gayndeg bawal da nga dégg ay dëmbooj, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Yow dafa mel ne loolu ngay incarné pour nga doon jigéen ji nga xamante ni si wàllum politique Touba moom yaay borom.
Waaw, loolu moom suñu borom sax daf koy def, parce que man bu nit waxee ne ma soxna dañ la ñaana nga doon député, dama naa leen dama koy doon. Xaw ma yii di ñëw la, xaw ma yële di ñëw. Parce que yaakaar naa man damaa def formation politique. Yaakaar naa Abdoulaye Wade képp ku fa jaar ba génn, foo taxaw war ngaa mën a wane sa bopp, war a dëggal sa bopp.
Kon yàgg nga ci.
Waaw, Ndax sànq am na lu ñu waxtaanee ci suuf, am na lu ma expliqué. Kon donc man
Ci suuf kay nga ne ma wàccee saak bi ci suuf, waaw, ata agreel.
Kon donc affaire politique, yaakaar naa suñu borom may na ma ci daal, parce que ndeysaan barki démb rek bi ñu ci waxtaan, jamono yi ñu préparé affaire bi, maa ngi koy wax sëñ Cheikh Thioro, ma ne ko ma bokkut ak gars yi, man damaa jaar PDS soog a ñëw fii. Maanaam waaw, yow foofu nga ñu rawee. Kon tey jii li may doon doon gone, bëri na loo xam ne tey mën naa koo lijjanti, loo xam ne ci politique am na ñoo xam ne mën nañ leen caa bañ a fekk, donte nag am nañ tur wa. Waaw, loolu moom ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax.
Ci wàllum PDS nga njëkk a jaar.
Waaw, donte nag moom boobu forcé ma leen sama bopp daal, dafa am ñu ma doon défendre. Bëgguma woon kenn ku leen jege, mais nag fii moom damaa tax a dëggal sama bopp.
Dëggal sa bopp daa xam ne Mbàkke ngi say mbagg.
Waaw, incha Allah.
Am na solo. Diop Taïf, li ñu njëkkee mooy programme bi. Lan moo waral programme boobu nga xamante ni yéen a ngi ko doon def foofu sa Mbàkke ak ñi ngeen doon décorer? Lu tax ngeen leen di décorer?
Waaw, de passage maa ngi jaale Sëñ Assane Mbacke, waajuram wu góor bi, Sëñ Atex mi fi jógee, doomu Sëñ Fàllu. Yal na Yàlla yokk ay leem tax.
Amin, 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 Mbàkke.
Vraiment di ko masaw aussi.
Wallaay.
Parce que métti na. Moo waral sax set setal bi moom ñëwul, deful déplacement.
Moom kay.
Di ko masaw baax a baax a baax. Di jaale mbooleem famille patriote yi nag. Vraiment. Waaw, bon, ba Assane, rencontre boobu dafa moom la ñu tuddee la grande rencontre des ex-détenus du département de Mbacké. Parce que soo xoolee, xam nga département de Mbacké mooy département bi ëpp ci Sénégal ci wàllum tolluwaayu doomu aadama, nit ñu fay yeewoo. Mu nekk département xam ne dafa day peser ci économie du Sénégal, parce que bu ne département de Mbacké dafa am benn ville bu koy symboliser, mooy la ville de Touba. Soo xoolee, mooy département boo xam ne mos a ànd ak Macky Sall, te c'est une première ab président daal bi nekk fi département bu toll noonu wan ko ginnaaw.
Ah, département moom sa ànd ak Macky Sall, Macky Sall yi gagné, est-ce que kon département boobu am na solo ci Sénégal?
De Maanaam ak de 2012 à nos jours, ñu xool ne wax dëgg Yàlla projet bi naan projet Pastef di Ousmane Sonko, ñu yàgg ko diaboliser, tuddee ko nu ne jihadiste la, day xeex tarixa yi, day xeex diine, expliqué yooyu wax ba doyal. Département bi xam ne nii daanaka la confrérie mouride moom mooy la première confrérie au Sénégal, ñu approprier projet Pastef bi. Yéene ji ñu am ci Ousmane Sonko ak taxawaay bi ñu am ci Ousmane Sonko, Ziguinchor gi mu dëkk sax amuñ ko, te loolu président Sonko xam na ko. Te yàgg na ko waxee aussi, mooy ci wàllum élection, maanaam nombre de électeurs yi xam ne ñooy wooteel président Sonko amu ko Ziguinchor. Ci wàllum levée de fonds, soo xoolee diaspora mouride dañoo peser lool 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 ci balance président Ousmane Sonko. Nga xool ci arabisants yi, le monde arabe, nga xool ci wàllum résistance bañ, mu nekk département xam ne mu ëpp ay détenus politiques ginnaaw bi ñu jàmbaarloo ak Macky Sall durant presque 3 ans, 4 ans. Avocats yi ñoom ñoo ko wax, man waxuma ko. Ñu ne kon léegi nag loolu yi noonu xew na, pourquoi pas duñ cristalliser loolu nag, jël ko dina ko di côté positif, c'est-à-dire ñu waxtaan, gisee, xamante, nemmi konte. Parce que comme exemple Soxna Diop, man Soxna Diop su doon résistance bi ñu wootee, su doon jàpp gi ñu ko jàpp, du ma ko xam, dama ko daan dégg rek. Ku ci mel ni mën naa ci lim ñu bare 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 bare, am ñoo xam ne ñu ngi leen jàppee Ziguinchor, ñu ngi woon ci kaso Ziguinchor, te pourtant Touba lañ cosaanoo, fa lañ dëkk, mais liggéey moo leen yóbboon Ziguinchor. Mais ñu si ëpp ñi ngi nekkoon Dakar, plus particulièrement dans la prison de Rebeuss. Ñu si bare bare ci lañ xamante. Biñ génnee nag, Yàlla dogal si njàmbaar Ousmane Sonko, biñ génnee ñun ñëpp ñu ne nag pourquoi pas duñu def benn retrouvaille au niveau national. Am nañ benn collectif bu ñu teg au niveau département yëpp, am nañ collectif bi, am na fa ay bureau. Ñu ne léegi nag kon nañ jéem a fédéré wu, ñu jéem a xamante. Ci xalaatu Soxna Diop, xalaatu keneen ak keneen, wax dëgg Yàlla mu rafet, ñu indi ko ci pénc mi, ñu waxtaanee ko, ñëpp rafetlu ko. Ñu ne ko léegi suñu tabaskee boo am 4 jours dañuy waxtaan. Lan la ñuy waxtaanee? Mooy nañ wax détenu politique ak askanu Mbàkke ba xam ne dañ doon jàmbaarloo ak benn régime bu fi nekkoon, lan moo waral ñu doon xeex. Loolu bokk na ci waxtaan yi, moo nekkoon thème boo xam ne nii maître Ba dañ koy sant baax a baax, moom moo ko doon def. Ñu ne suñ jógee ci loolu mooy léegi nag lan la benn apport personnel boo xam ne ñun détenu yi, ginnaaw xeex bi ñu xeex ak nguur gi fi nekkoon ba jëlee ko fi ba teg fi liñ bëggoon mu am, nan lañ leen accompagner. Loolu maître Babacar Ndiaye aussi développé na ko. Léegi nag ñu ne nag leader yi département bi aussi dañu leen war a dajee, ñu taxaw ci benn lieu, ñu retrouvaillante, ñu waxtaanante, te loolu musuta am ci département de Mbacké. Keroog kon jataay boobu gis nga fa sëñ Assane Mbacké, gis nga fa Cheikh Thioro, gis nga fa Ahmadou Lo mi nekk moo nekk coordonnateur départemental, ñoom ñëpp ñu toog benn jataay. Leneen li aussi ñu ne léegi est-ce que nag duñ delloo njukkal ñoo xam ne dañoo jàpp projet bi? Suñu nee jàpp projet bi mooy am ñoo xam ne ay journalistes lañ, dañoo def seen liggéey, dañoo def seen warteef, ñooñu kon war nañ leen sargal. Am na si ñoo xam ne nii ay personnes de bonne volonté la, ñi nekkoon kaso Diourbel bi, comme exemple ay Alioune Sène institut, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon toppatoo détenu politique yi nekk kaso Diourbel bi, ñu ne lañ leen décorer, ay Cheikh Thioro, ay Assane Mbacké, ñoom ñëpp, ba ci waa Dakar yi aussi.
Noonu lañ def di leen décorer, ku ci mel ay Ouleye Mané, ku ci mel ay ñoom Sa Ndiogou Solution TV et tant d'autres, ay Mamadou Makhtar Sarr ñoo xam ne au niveau du département de Mbacké, keroog événement le 12 boobu noonu, ñun ñi nekkoon Rebeuss, su doon toog Mamadou Makhtar Sarr duñu xam lan moo xew département de Mbacké, lan moo xew plus particulièrement à Touba, mooy ñëw googu Ousmane Sonko ñëwoon foofu. Kon loolu daal, en grosso modo, de manière ramassée, loolu moo taxoon ñu ne nañ dajee waxtaan. Mais surtout ñu si bari dañuy wax ne, wala observateur dañuy wax ne opposition bi xam ne ni mooy opposition bi gën a tar bi xam ni Ousmane Sonko bis bu ko amee dana métti lool ci moom, mooy opposition xam ne day yeewoo diggante département de Mbacké.
Loolu est-ce que dina paate rek?
Loolu it waaw, dama ne loolu nit ñi ñu ngi koy wax. Ñun it journée boobu it dañ cee wane suñu bopp, wane ne ñun kat on est derrière Ousmane Sonko et on est prêt à les accompagner pour la réussite, pour le développement de ce pays.
Parewu leen pour xeex ak moom.
Non, am ñun déggoo ma sacrifice yi ñu def yëpp, ñun suñu wartee xam nga mooy lan? Mooy suñuy doom suñ juddoo ba màgg ba xàmmee, ñu ne sa papa diw dañ ko tëjoon ci nangam, mu ne papa lu tax ñu tëjoon la? Kon ay man sama doom, man sama deuxième doom biñ koy ngénte, bi mu judd ba ni ñu koy ngénte lépp ñu ma fekk Rëbës. Mais kooku su màggee ñu wax ko ne ko sa papa fekkul sa tudd, mu ne papa yow nekk fekkoon sama tudd dañ laa tëjoon, loo def bañ tëj la? Ma ne ko fu mu toll nii soo bëggee jàng da ngay jàng dina bañ a gratis, soo feebaree da ngay faju, soo bëggee liggéey état bi dina jox liggéey, mu nekk ci tawféex, mu nekk ci un environnement sain. Ma ne ko loolu moo tax ma doon xeex. Kon loolu moo tax nag ñun ginnaaw bi ñu defee sacrifice yëpp nag, suñu réalisation bi gën a extraordinaire mooy voir la réussite de Bassirou Diomaye. Diomaye mooy Sonko, Sonko di Diomaye. Loolu képp la ñu xaar suñu.
Xam naa dinañ dikk si ña fa jël kàddu ak it ñi nga xamante yaakaar nañ ni daal affaire bi moom ginnaaw yéen a ngi si nguur gi fi mu toll nii moom xaalis a ngi dugg bu baax a baax a baax. Soxna maanaam li programme bi nga xam ne def ngeen ko, muy ex détenu politique yi, ngeen def benn programme décoré ak yooyu. Te ni Diop waxee, détenu politique yi ñu ngi woon si région yëpp, amoon na Touba. Est-ce que noonu ngeen ko defee Mbàkke war ngeen ko mën a defee Dakar, Ziguinchor, Tamba, Louga, nangam defe ko fene, wala yéen Mbàkke ngeen seere yeneen gox yi xamu leen ñu fa dëkk?
Baye
Laaj bi diis na de. Moo ko laaj bi diis na de.
Diis na, mais dinaa si tontu. Xam nga tey dañoo am benn collectif boo xam ne si ex détenu yëpp dañ cee nekk. Bi ci ex détenu yëpp nekkee, ñu defaat ba pare ay délégué départemental. Léegi département bu ne am na koo xam ne si yow lañ ne yaa fa nekkal détenu yi. Kon donc man bi ñu ma waxee ne ma yow lañu defar délégué départemental bu Mbàkke, moo tax ma ne kon pourquoi pas depuis bi ñu génnee ba tey Touba am na taux boo xam ne si kenn amu ko ci arrestation yi. Donc lan moo tax ñun waruñoo def benn rencontre boo xam ne wane suñu bopp nag ba àdduna bi yëpp nag teg xam ne ñun ñi ñoo nekkoon ci combat bi doon ko xeex. Donte nag ñëpp a ko doon xeex nag, mais nag tëdd kaso ku ne xam ne yombul. Surtout nag man miy jigéen, donte man lañ ci njëkkoon a jàpp. Amaan na beneen.
Dañ la arrêté woon?
Waaw.
Yow lan nga def bañ lay arrêté ak nu ñu la arrêté?
Man ñu ngi may arrêté le 10 février. mooy Bi président Ousmane Sonko di ñëw Mbàkke, ñu waroon fa am méga meeting ba.
Foo demoon? Ah, dañ ko doon tere ngeen
Waaw, léegi ñu ne autorisé wuñu ko nag.
Ngeen ni ko dañ koy def.
Waaw, comme Ousmane ñëw na, ah comme te dëkk ci dëkk bi faaw ñu génn. Kon loolu moo tax bi ñu demee noonu, bi ñu barricade affaire yi, kenn mënut a dem, kenn mënut a dikk. Ci laa ne sëñ bi nañ dem, sëñ Assane Mbacke moom it ma koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko jaalewaat.
Ah, kon yéen lañ jàppandoo. Yaa sëñ Assane.
Maa sëñ Assane, waaye sëñ Atex Mbacke moom sëñ Fallou, ñu ngi koy jaale bu baax, di ko mastaw tamit, bokk ak moom naqar bi, wax dëgg fa Yàlla. Di ñaan Yàlla saraxam tamit yàgg ci seen loxo, moom ak sëñ Assane Mbacke, ñoom ñëpp. Loolu daal moo waraloon arrestation bi. Bi ñu eggee tamit loolu la ñuy wax, da ngeen a demoon ci manifestation bu ñu autorisé wul. Ñu ne leen ñun, man moom, man sax ci laa ne ko ñun bi man papier yi ma kii yi ma mujjee gis nee nañ autorisé nañ ko. Loolu moo tax man ma ñëw. Mun ma noonu autorisé wuñu ko. Léegi yow lan nga? Ma ne ko man am naa carte membre, génne wan ko ko.
Possible.
Waaw.
Est-ce que sar xew sa bopp mënoo mën a bañ a joxe?
Si du ma daw, comme ñëw naa ba agsi. Man xam naa ne su ma waxee damay dem, su ma waxul damay dem. Moo tax ma teel a wane sama bopp rek.
Nga teel leen wax dëgg.
Waaw, ba teel a wax dëgg gi, ma ne ko man am naa carte membre.
Yow nag dégg naa li la sawee da ngay doomi soxna et puis it say yaay ak say yëpp doon ay kilifa yu mag sa dëkk ba, looloo la sawee ba taxaw yàggoo fa daal, jotoo tëdd lu yàgg.
Tëdd 6 mois nga naan.
Tëdd naa fa 6 mois de. 5 mois.
6 mois?
5 mois.
5 mois si kaso bi?
Def naa fa 5 mois.
Ah yow kon sa kilifa yooyu.
Non, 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 non nag Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly moom def na ci ay kii yu kii sax.
Cheikh Abdou Mbacke Ah déet, kooku
Taxaw na ma, wax dëgg fa Yàlla. Fekk na ma fa, sama nijaay la, taxaw na ma fa.
Cheikh Mbacke Bara Dolly mi.
Waaw.
Sëñ
wax dëgg Yàlla, nit ku baax. Ba mu dikkee premier jour dafa ne ma carrément politique indi ma fi, sama jarbaata ma fi indi. Taxaw ma ci lépp nag Mbacke Balla, dama koy sant di ko gërëm, te fu ma toog dama ko fay wax.
Macha Allah, Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly loolu mu def rafet na moom. Yow moom ngay jàppale si wàllum politique?
Man Ousmane Sonko.
Lan moo tax loolu? Loolu sa salaan la dëgg-dëgg, am sa soppe la wala sa sëriñ la wala?
Kan la?
Cheikh Abdou Mbacke Bara Dolly.
Sama nijaay la.
Sëñ yaay àqal.
Àqan.
Lan moo tax mënoo dem ànd ak moom jàppale ko si wàllum politique?
Est-ce que maa ngi moom bokk nañ vision?
Bañ a kaa sañu jaay.
Non, bokkuñu vision.
Non, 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 sañu jaay mënul taxaw ni lii da mooy politique. Am ku nekk fee ni day politique, nga bàyyi sañu jaay si biir kër gi muy politique, nga dem di jàppale ci keneen.
Est-ce que sama nijaay kay mi ànd ak man, kooku arrangé ma pour ma ànd ak moom?
Sañu jaay ku mu àndaloon?
Boppam.
Waaw, léegi arrangé wu la moom bu ànd ak boppam.
Baye Sane arrangé na ma, Ousmane Sonko laa bëggoon jàppale.
Ah, am na solo. Léegi ngeen ni yéen ndax da ngeen pare laax pour def région si région yëpp li ngeen defoon Mbàkke?
Waaw, loolu day am parce que suñu Cheikh Thioro mi ngi ma ko doon wax. Ne am na ñu ko doon woo. Ne ko comme ñun li ñu def Mbàkke, ñoom dañu ko bëgg a def ci seen région yi ak seen département yi. Te wax dëgg Yàlla ñu ngi koy defal, te fépp fu ñu ci woo ak képp ku ko organiser ñu dañ ca teew incha Allah. Parce que ñun loolu rek moo ñu ñor, Sénégal rek moo ñu ñor, parce que li ñu doon kii yëpp Sénégal la. Loolu doo nga ñu ñoroon.
Am na solo Diop. Loo si dolli si loolu ma ko laaj?
Waaw, li ma ci dolli mooy, waaw, loolu noonu idée bu nice la. Mooy ñu jéem ko def ci yeneen département yi, parce que Mbacké à chaque fois que jafe Ousmane Sonko dañu koy wax bu fa ñëwee, le président Sonko mu ne Mbacké ay royukaay lañ, ay référence lañ. Daanaka lépp loo gis ci politique souvent su yeewoo Mbacké rek xamal ne yàgg yàgg day réussir. Loolu yi moo taxit aussi dañuy ñaan rek yeneen département yi. Yombul nag. Ah, yombul de. Parce que mooy ça demande beaucoup de moyens.
Ah, day am moyen.
Fois si ça demande beaucoup de moyens, beaucoup de moyens même. Mais faa nga am ay sacrifice, faa nga def ay sacrifice, rawatina nga am ay leaders yoo xam dañ lay jàppale. Parce que ñun journée boobu liñ ci daj lépp, sëñ Cheikh Thioro daanaka lim ci daj moom mun la ko wax. Ci wàllum moyen, ci wàllum dem, ci wàllum lijjanti, ci wàllum taxawaay. Loolu dafa extraordinaire. Soxna Diop mii lim ci daj, wax dëgg Yàlla man dama ko mujj doon yërëm, parce que jigéen jiite lu toll ni département Mbacké ak détenu ni mu naqaree nekkal, nga gérer loolu ba événement bi ñëpp ñu fa ñoo xam dafa réussir, loolu lañ ci sant Yàlla ba. De passage ci la ñu nuyu rek maître Moussa Sarr, ci la ñu nuyu maître Moussa Sarr ak Dame Mbodj mi xam ne dafa amoon empêchement mais moo waroon animer conférence bi, ak maître Khoureychi ba, ñoom ñëpp aussi ñu ngi leen sant. Parce que wax dëgg Yàlla demoon nañ ci ay nit waxtaan ak ñoom ñu rafetlu ko. Kon loolu nag maa ngi invité suñu mbokk yeneen détenus yi xam ne ñu ngi nekk si yeneen département yi ba au niveau national. Parce que Yàlla dafa dogal collectif bi ñu ko tegee man lañ teg ci bopp collectif bi. Ñi ngi xool fekkee mën nañ koo def ñu animé benn conférence, dañ koy def pour lan? Pour boole détenus yi rek. Pour lan? Pour dalal xel Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye ne leen ñun ñoo xeex xeex bi, mais ñun ñoo leen accompagner pour ñu réussir. Loolu la quoi.
Est-ce que yéen a ngi liggéey ci loolu, fexe ba détenu yi maam ñëpp ngeen dajale leen lu demee ni place de l'Obélisque, nga xam ne da ngeen ko jël campagne waxtaane ko weer dox weer ni képp ku doonoon détenu politique soxla nañ la place de l'Obélisque, bu ñëwee ngeen solal leen ay tiset, ber leen, yéegal leen ci podium bi, ñëpp gis ne ñii kat ay détenu politique lañ? Wala yaakaar nga ni jubóo googu amut ci, am na seen biir? Ndax dafa mel ne détenu politique day am ñoo xamante ni nii lañ aw, am ñoo xam ne nii lañ aw, am na ñoo xamante ni sax da ngay dégg ñu ni man ay affaire détenu politique lañ fi war a jëlee, ndax kuréelu détenu politique warut a am. Dañoo xeexoon pour lii am, ñu jàpp ñu tijji ñu, ku ne da ngaa war a dem, waaye nekkaat fi di dajalewaat bëgg koo def kuréel, loolu du yoon, warut a mën a nekk daal. Am na ñoo xam ne dañoo contre loolu te nee dem nañ kaso. Am na ñoo xam ne nag loolu dañoo bëgg mu bañ a dakk ndax lu am solo la.
Waaw, moo xam nga ñun moom bi ñu jógee ne kaso, ñun am na si génnewuñu. Encore une fois, man dañ maa tëj 11 mois 17 jours, atte ma, ñu relaxé ma purement et simplement. Ma mënoon a tëdd sama kër, dallu, toog sama njaboot comme ñeneen détenu ni ñu ko def, parce que man njëkk ma nekkuma détenu bi njëkk a génn. Mais ñun dafa doon la xam dañ ko waxtaan ci kaso bi ne ñun de ku ci njëkk a génn si ñun ñi war ngaa xeex lu génnee say morom. War ngaa def lu dimbale say morom fii ci wàllum dundin, ci wàllum yére, ci wàllum jàppale leen, ci wàllum taxaw. Loolu nag de passage dañ ciy sant Fatima Mbengue. Mars 2021 à nos jours loxoom mës a jóg ci détenu politique yi, parce que moom la ko président Sonko dénkoon mook équipe am, ku ci mel ni Mama Anta Dia, ku ci mel ni Thié, ku ci mel ni aussi waa FRAPP, parce que mënoo wax suñu parcours te mënu ci te nga génne ci FRAPP, parce que soo xoolee semaine bi ñu tasee parti bi, semaine de la libération bi, FRAPP ak waa JPS, rawatina Fatima Mbengue, su ku mel ni aussi honorable député Guy Marius Sagna ak Sëñ Cheikh Thioro, daanaka ñoo yoroon liggéey boobu. Vraiment ñi ngi rafetlu seen taxawaay ak ngeen jéem nga xam ne moo nekk ci bopp JPS. Di wax ne biñ génnee, avant ñuy créer collectif bi, dañoo dem Cheikh Bara Ndiaye ak bépp responsable Pastef, tonton Ayib Daffé, tonton Djibi Gueye Ndiaye, Birame Souleye, Sëñ Cheikh Thioro, ñoom ñëpp toog nañ waxtaan ak ñoom, ñu rafetlu ko lool. Ñu ne ñun de dañoo bëgg a teg benn collectif pour lan? Parce que boobu collectif des familles des détenus politiques mi ngi fi. Bi ñu génnee fekk nañ collectif des familles des détenus politiques, ñoom ñoo doon organiser ay sitting, ñoo def ay points de presse di ko lëkkaloog ak waa FRAPP. Ñun ñu génnee ñu ne pourquoi pas mën nañ indi suñu touche personnelle, parce que ñun dund nañ ko, ñun ñoo nekkoon kaso, suñu frères yi ñañ fa bàyyee xam nañ li ñuy dund, ñoom ñëpp ñu rafetlu ko.
Est-ce que jeex na?
Waaw, xaaral ma àggal. Ñoom ñëpp ñu rafetlu ko. Bi ñu ko rafetloo, ñun ñu teg kuréel googu. Kuréel googu bi ñu ko tegee rek, déjà dañu ñëw rek rejoindre ñoom Fatima Mbengue ak la famille des détenus politiques ak mouvement FRAPP ci front bi. Ñu organiser ay sitting, ay points de presse, ay sorties médiatiques, ainsi de suite yooyu. Ñun sax kuréel googu ñu teg ba gaa yi génn, déclaration yi ñuy def ak information yi ñuy jàll ci plateforme yi, ci réseaux sociaux yi, ci site yi, Ci lañ permettre population Sénégal ñu am benn éveil de conscience, xam ne réellement nekk ñii ay mineurs li ñuy waxoon ne ñii ay terroristes lañ, nekkuñu ay terroristes. Ñi kenn nekkuñu ay mineurs, nekk ay mineurs ñi ngi ci. Am ñoo xam ne nii defuñ dara, dañ leen tëj, jaay leen doole. Déclaration yi ñu doon def nag moo waral population bi force bi mu am ñu jàkkaaroo Macky Sall nag ne ko nag da ngay bàyyi doomu jàmbur yi, nekk ñi defuñ dara. Parce que Diop Taïf tëj nañ ko atu Yàlla, atte ko ne ko defoo dara, relax. Ay Pape Fara yaa ngi fàttali ko, ay ñoom yarga si Maam Paate ñoo génnandoo, rawante nañ 15 jours, rawante ma ak ñoom. Ñoom ñëpp dañu leen a atte ba leen. Kon léegi nag population bi taxawaay boobu ñu si am moo waral ñu éveiller la conscience des Sénégalais ba xam ne ñañ bàyyi Rëbës wala nañ bàyyi kaso Diourbel wala nañ bàyyi kaso Ziguinchor defuñ dara. Kon loolu aussi réussite la boo xam ne ni kuréel gi def na ko.
Kuréel gi dégg naa nga tudd ci Fatima Mbengue.
Léegi xaaral, léegi xaaral, bi ñu génnee, bi ñëpp génnee, amnistie bi ñëw, wax dëgg Yàlla Macky Sall proposé ko.
Waaw, foofu est-ce que jeexal na ñëpp? Dafa mel ne am na ñu nekk ci kaso bi.
Non, amul benn détenu politique bu des ci kaso bi. Amul benn détenu Non, amul benn détenu politique bu des ci kaso bi.
Saytu nga ko, dem nga fa.
Mais si tur woo nga tudd muy Fatima Mbengue, ñu am ci taxawaay parti Pastef mars 2021 en un jour parti bi li mu mobilisé ci xaalis ëpp na 500 millions di dem. Si ñu feebar ñoo leen doon faj, ñi ci blessé ñoo leen doon faj, ñi jàpp ñoo yor seen dund, seen dund famille ak seen dund, seen vie carcérale, taxaw leen, jàppal leen. Ñi ci am doom ñi ci bari ñoo leen ngénte keroog. Dama je me rappelle très bien semaine de la libération bi ñu demee Mbàkke, Guy Marius Sagna mi ngi koy wax, mu ne man vraiment lii ma gis fii Mbàkke, yéen roykaay ngeen si, parce que famille détenu politique bu ñu dem dañ naan diw de doom judd na ci ginnaaw, waaye waa Pastef ñoo ko ngénte. Tabaski waa Pastef ñoo nangam. Soxna Diop mi doom ba ma fen tabaski moom ñoom ñu ngi leen fekkoon kaso Diourbel. Soo xoolee ñoom Alioune Sène taxawaay bu mat sëkk lañ ci am bañ tabaski, tabaski boo xam ne dafa mel ni ñoom seen kër lañ tabaski. Kon loolu parti Pastef la, loolu dañ ko war a magnifier, dañ ko war a wax Sénégalais yi xam ne ñun amul benn détenu boo xam ne nii feebar na ñu yëg ko, parti bi jëlu ko en charge wala responsable Pastef jëlu ko en charge. Dama la jox exemple rek, démb rek moo ci mujj, am na benn waay boo xam ni du détenu sa politique, am militant Pastef la, Ziguinchor dëkk, dañ ko war a opérer, opération bi ça tourne autour de 600 et quelques mille. Benn responsable Pastef bu nekk Touba lañ ko wax, moo ci taxawu ba tey jii lañ ko war a opérer, te waaye suñ ko ëppee doon tey mën naa faatu ci diggante bi.
Waaw, dafa mel ne tànk bi doon naa ko gis ci internet bi ñu koy wane.
Non, kooku xam nga ki nekk borom tànk boobu ak ki xam ne dafa am problème loxo ak keneen ko xam ne nii dañ ko opéré woon au niveau de l'hôpital de Tivaouane.
Mu yàqu.
Léegi tombé président Sonko génn, waa ji nekk ci campagne bi, mu nekk ci campagne léegi mu waroon ut rendez-vous, demul jëlul rendez-vous. Mu dem ba butéel bi ñu sonde bi ñu ko defaroon, butéel dafa nëb ci biir. Ragol bi ñu ko def dafa nëb ci biir, c'est sérieux li muy wax ni xam ne waa ci saw dëtt lay saw ak deret. Bi ñu ko yëgee ne responsable politique boobu nekk Touba, barkaat démb lañ ko yëgal nag kii dafa nekk en état d'urgence, dañ ko war a opérer dans cette semaine, sinon day faatu. Ñun limal ko ne ko Kaffrine moo ko war a mën a opérer ak Touba ak Dakar. Kaffrine amul place, bi ñu ko lijjantee Touba ba mu am place, ñu laaj facture bi, maanaam ordonnance seer na genn seer xam ne bi ñu ko xaymaa lépp la ça tourne autour de 600 000. Mu ne loolu ñun dañu xaar ay mairie Ziguinchor parce que bind nañ koy, mais mairie ak côté administratif day yàgg te lii mën na xaar. Responsable politique bi moo ko jël en charge. Kon li may wax mooy patriote yi, su ngeen amee ay cas d'urgence ci ay feebar institut yu mu nekk détenu ak bañ a nekk détenu, nañ ko jox parti bi, nañ ko wax Fatima Mbengue wala ñu wax ko parti bi. Su ko parti bi jëlul en charge, nañ ko wax responsable parti bi. Mais man li may bañ mooy ñuy xaywi sutura loo xam ne nii wax dëgg Yàlla dafa nekk lu essentiel, mooy la santé de l'autrui. Am na loo xam ne nii waruñ ko vilipender doomu aadama bi. Da ngay gis nit ko xam ne nii dañ naan la dafa am problème 400 000 wala problème 200 000. Man loolu damaa jàpp ne ay caaxaan la. Loolu vraiment waruñ ko, war nañ ko invité di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Gis na nit su feebaree, dëgg la feebar dañ koy weer, mais am na feebar yoo xam ne responsable Pastef bi nekk si gox ba soog ko waxoon mu remonter information yi ci parti bi, l'instance du parti dañ koy jël en charge, parce que ñaata nit lañ fa opéré Maroc, ñaata nit lañ fa sacrifié, taxaw ko jàppale leen. Am na ay analyse yoo xam ne am na benn waaye yoo xam ne c'est un ancien détenu du nom de Diop, mais kooku analyse rek 300 et quelques mille ci frais. Kon nañ bàyyi, parce que am na ñu bari ñoo xam dañuy nekk ci réseaux yi di dóor ay marto, dañuy indi ay cas ne diw mi dafa am problème nangam te duñ jox sax numéro. Soo leen bëgg a contact ne ana di mun la noonoo day garder numéro am nangam nangam, fekk na ko bëgg dimbali jox ma ko yooyu. Parce que jamono dafa yàqu.
Léegi
Même levée de fonds yi, même levée de fonds yi def nañ ko war a arrêté.
Ok, léegi
Parti bi demandul kenn nga def benn levée de fonds.
Dinañ àgg si loolu incha allahu rabbi, mais dinañ dikkaat si li nga wax ñu dem seeti kilifa ya wala ñu yëgal ko kilifa yi. Am nañu yaakaar ni yéen a ngi yëgal kilifa yi, waaye daal la Yàlla xam doy na.
À propos du collectif aussi, collectif bi Yàlla dafa dogal ñun bi ñu ci tegee dañu am benn bureau au niveau national ba au niveau départemental. Soxna Diop wax na ko, département boo dem am na ko jiite. Ñun dañoo organiser de sorte que président Diomaye wala président Bassirou Diomaye, président Sonko suñ jógoon doon ñu dimbale, loolu day neex a organiser. Amatul comme exemple yow supposons sa fekkee am na benn projet wala am na benn liggéey boo xam ne ñi ngi ko war def département de Tivaouane, Da ngay woo Diop rek, il suffit seulement nga ne détenu politique bu jiite détenu politique yi nekk départemental, nga woo Diop. Jigéen soxna ka Sall ka Mbàkke, da ngay woo soxna Diop. Na ko man détenu politique damaa bëgg liggéey ñoom ci projet wala ci financement wala ci nangam isig yooyu. Loolu day yomb, day yomb organiser. Loolu moo tax kuréel gi ñu teg Mais di benn pression ñu teg.
Mu ne ma man Président détenu politique bi nekk Asalem. Ma ne ko président détenu politique, ma ne ko.
Coordonnateur la ko.
Waaw, ma ne ko non président. Ma ne ko président man Diop Taïf laa xamoon. Mu ne ma bii nag du Diop Taïf, détenu politique la. Ma ne ko am ngay membre? Mu ne ma xaw ma am naa nangam de membre. Membre yu bëri te nee na day détenu politique lañ. Moo tax ma xam ne bu leen doon dimbalee du yomb.
Ay dóor la, ay dóor rek. Non, c'est que xam nga jamono dafa yàqu léegi. Jamono dafa yàqu. Parce que soo xoolee fu mu toll nii, gars yi doon xeex dafa am ñoo xam ne balle perdue lañ leen wooyee Rëbës. Da ngay dégg ñu naan diw balle perdue la. Am na ñu bari ñoo xam ne dañoo liggéey wàcc, duñu ay Pastefien. Gëmuñ sax Ousmane Sonko autant. Dañuy liggéey wàcc, ñu ramasse leen yóbbu leen Rëbës.
Ñoom daa mel ne taxaw nañ de.
Waaw, non, Waaw, moom laa expliqué, moom laa expliqué.
taxawal nañ kuréel de.
Dama ne am ñoo xam ne ay balle perdue lañ. C'est-à-dire comme man j'étais un responsable Pastef. Man Ousmane Sonko tax may xeex, ah, du ma ko nëbb, ah. Man xawma Pastef, man Ousmane Sonko tax may xeex. Mais Ousmane Sonko ak Pastef mënu leen xaajale. Am na ñoo xam dañoo liggéey wàcc, ñu jàpp leen. Kooku est-ce que suñ génnee danañ bokk ak taxawaay ak Diop Taïf? Déedéet. Am na nit ñoo xam ne nii dañ leen fekk seen bunt ko ñu jàpp leen, duñ ay patriote, seen ça n'a rien à voir ak politique. Comme li ma mais pourtant suñ génnee dañ détenu politique, kenn mënu leen ci génnee. Ñoom ak Diop Taïf ñoo yem sañ-sañ léegi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Mais ñoom taxawaay bi ñu am ak posture bi ñu am si Diop Taïf du bokk. Projet bi man xaaruma dara ci Ousmane Sonko. Supposons man du ma yàgg-yàgg moo taxaw di def pression Ousmane Sonko, da nga war a jàpp diw, da nga war a jàppal diw. Parce que man projet dafa am leen lu mu lii lu bokkut ak loolu. Mais pourtant ma dem ba mën naa xëy wàcc ñu jàpp ko, mu génn ne Ousmane Sonko nag ñoo war a jàpp Ousmane Sonko, dañu war a nangam Ousmane Sonko, dañu war a nangam. Kooku kon mënut a bokk ak ñun ña xam ne ay militants pastefiens lañ. Loolu tax am na ñu bari ñuy wuyoo ay détenus politique. Dëgg la, jàpp nañ ne circonstances yi dañ leen di boole ci détenu politique, mais projet bi gëmuñ ko. C'est que loolu moo war a ñu war koo leeral.
Ñeneen di awaat feneen.
Exactement.
Di kant di dalalante quoi, di xastante.
Di xastante.
Waaw.
Te président Sonko daf ñoo aaye nañu: yéen ñi ngeen jàkkaarloo, yéen lañ gën jikko. Bëgguma nag ngeen toog ci réseaux sociaux yi di yàqante. Loolu lañu président Sonko santoon. Man militant, en tant que militant Pastef, man noonu laay dox, posture boobu laay am. Mais am na ko xam ne nii moom laa la wax, balle perdue la. Mën naa taal laay fam Diop Taïf nangam nangam diw nangam, di sosol nit, di créer nit, di wax lu ko neex ci nit. Te pourtant mënu da su ne man Pastef laa bokk, est-ce que ko mën di daan def naa kaso lay wax rek. C'est que loolu moo bari ci jamono jii. Parce que nag lu ko sotti am borom. Mais Wàllum détenu politique ba ci Fatima Mbengue di nekk mars 2021.
Sotti am borom.
Boobu coow li demewul noonu. Léegi nag jot nañ pouvoir, léegi kenn ku nekk kay wax. Les voix autorisées sax ndeysaan dootuñu wax léegi. Ku la
Fatima Mbengue moom, ndax boo bindee leetar da nga ko jot wala da nga ko woo? Ndax moom léeg-léeg am ñu la woo ne la Fatima Diop Diop tey fay wax nii rek, mais day doxe genn wet ba si programme bu amee ñoom Ousmane Diagne na wàcce woon bu xewoon jam ñaajo, daa am ñoo xam ne dinañ jox billet yoo xamante ni du yu baax. Ah, maam daal moom li ko gars yi di sànni xeer wala boog waa Pastef ñu ne da ngay xool seen laay fii laa wax de. Ñoom neen la bu fekkoon waa APR yi sax ma xam ne, mais waa Pastef si boppam ñoom ñoo yëkkati yenn kàddu yi di ko jëmale si Fatima Mbengue. Lu waral loolu yi?
C'est que gis nga, man damaa gëm ni soo fakkasalee Fatima Mbengue, yaa ngi fakkasal Ousmane Sonko.
Est-ce que bokk
Bàyyi ma la, dama lay expliquer. Soo fakkasalee dama lay soo fakkasalee Assane Mbacké, xaaral ma la.
Est-ce que moom ginnaaw dañ ko Noonu ni muy liggéey du noonu.
Non, dama ne Dama ne patriote, un patriote convaincu, posture bii la war a am.
jàpp ñoom.
Su ko amul, mook ñeneen ñoo yem, mooy ñi njàmbaarloo ñoo yem. Un patriote convaincu dafa war a wóolu Ousmane Sonko, doyloo Ousmane Sonko. Waaye nag dafa war a am yàqit ku Ousmane Sonko doyloo, moom mu doyloo ko. Est-ce que yaa ngi comprendre? C'est que xam nga Sëñ Tuubaa dafa wax ci xol kaaw: les actions ne sont rétribuées que suivant les intentions qui l'ont inspiré. Mooy li yonte bi wax: innamal ahmalu binniyaati. Yéene moo gën jëf. Am Diop Taïf su doon def am yéene defar, su defee erreur nañ war nañ ko pardonner. Parce que dafa waroon def. Loolu tax souvent maanaam Ousmane Sonko erreur am dama koy jéggal, parce que intention yi mu am mooy defar. L'erreur est humaine. Mais gis na nit, Ousmane Sonko yàgg nañu wax nañu xool leen lu baax ci nit ñi, ngeen jël ko ànd ak ñoom ci loolu. Kii fii ko fi xool sikkam doo ànd ak moom. Ñëpp am ay sikk.
Kon ñoom daa am bët bu ñu bëgg bu ñu ko xes xoola ba pare.
Exactement. Fatima Mbengue, man mars 2021, mars 2021 laa de laa commencé di ko gis di jëflante moom ci Afrique détenu politique. Boobu yombul de, boobu coow li demul nii. Mars 2021 ba 2024 ay at la de. Mosoo dégg ñu ne Fatima Mbengue sàcc na xaalis wala jël na lu mu moomul wala wax na lu mu deful wala dem na fu mu demul. Jàpp ñaa mën a def liggéey. Man dama koy wooye les heures de l'homme. Fekk dugg kaso fii, moom dugg na kaso, dem na garde à vue, nooyi la commencé def na ko fii, lu gars yi def rek def nañ ko. Mais damaa bëgg ñun nañ ñu suturante. Loolu la projet bi laaj.
Jamono ñii du jamonoy xasante, jamono ñii di jamono xaawi sutura, jamono jii di jamonoy attaquante, parce que ñun suñu adversaire ñi ngi suñu ginnaaw. Te fu mu toll nii, Yàlla xam na ne bépp frustration bu am ñeñ jàkkaarloo ak suñu famille, xam nga lu ñuy wax, xam nga lu ñuy wax. Pourtant ñoom ñoo doon xeex, tey ñi ngay tamante dem. Pourtant ñoom ñoo doon xeex lii, tey ña ngay def lii. C'est que loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Man les vrais patriotes laa wax, les vrais patriotes laa wax. Nañ am posture Ousmane Sonko. C'est-à-dire nañu suturante. C'est-à-dire lépp lu ñu war a wax, soxna Diop bi su defee erreur, yor nga numéro, woo ko téléphone. Mais moom nag nga koy sosal si réseaux sociaux.
Nga taalal ko live.
Exactement, di ko vilipender, amul sens.
Photo.
Parce que xoolal, gis na live boobu ngay tànn, gis na live boobu ngay tànn di xas nit. Xalaatal ñi faatu ci projet bi, xalaatal ñi xam dañoo ñàkk seen kër. Est-ce que ñoom loolu lañ doon séntu si ñun? Ñi nekk yoom la xeexam te doon xeex ngir projet bi, est-ce que ñoom lii lañ doon xaar si ñun? Mooy am Diop tey dafa war a génn taal live am, xas Cheikh Thioro, saaga ko, diaboliser ko. Pour lan? Pour des fins personnelles. C'est que loolu moom métti quoi en fait. Te yow ki nga yàq, xamoo yow ñaata at la def ci projet bi, ki nga yàq xamoo yan sacrifice def ci projet bi et tant d'autres. Man damay wax, man awma benn leader, man Ousmane Sonko mooy sama leader. Mais nag fépp foo xam ne defar la, dañ fay gis Diop Taïf. Fépp foo xam ne luy diviser la wala yàq, kenn du fa gis Diop Taïf.
Am na solo soxna. Mu mel ne yow yaa ngi foofu si département bu Mbàkke bi. Keroog maa ngi dégg sax am ñu koy wax, ñu ni daal maanaam ñun moom gisuñu xaalis, te jàpp nañ ne xaalis bu bari day dugg foofu si détenu politique yi, te xam naa ne ginnaaw yaa bokk nga sa njiit ya, xaalis bi war naa jaar ci yéen. Lan moo tax ñoom mënuñoo gis xaalis bi? Am xaalis bi lu ñu séddoo la wala loo xamante da ngeen koy def ay matériel la ak xaalis bi ñu koy dugal?
Non, xaalis bi du xaalis bu séddoo de.
Du xaalis bu séddoo.
Non, dañoo programmer suñu événement di doon ci sàkku ay ndimbal. Léegi nag ndimbal loolu ñu doon sàkku ñoom, pour ñoom lu ñu war a séddoo la après. Te ñun fépp foo xam si teg nañ fa suñu tànk, rendre nañ leen compte, te mën nañ cee bañ a fekk parce que ñoo ko organisé. Mais bëgg lu leer moo tax fépp fu ñu dem dañ fay jël photo dikk ne leen dem nañ béréb sàngam. Keroog bi nga xam ne si ab xaalis dugg na fa tamit, dañu leen lii moo fi dugg, lii moo ci nekk, nii lañ koy doxalee. Ba ca dara desee, dañoo taxaw ne lii moo ci des, comme diw ak diw dafa feebar, nañ leen ko jox parce que seen xaalis la, xaalis détenu politique.
Ah, amul xaalis bu ngeen si denc bu ngeen noppee?
Xaalis boobu loo ci denc? Loo xam ne sax matu 1 million, loo ci denc?
Ñoom kat ñu dégg naa ñu ni képp ku ñëw si bureau, dugg si bureau yi ni ñun ñoo tax a jóg, yónni wuñ ko te soxla gisuñu xaalis bi. Xarit tabaski it gisuñu ko, pomme de terre gisuñu ko, gisuñu dara. Te dégg nañ ni daal pomme de terre génnoon na, soble dégg nañ ne xar génnoon na ak enveloppe, waaye ñoom gisuñu si dara ñoom détenu politique.
Loolu moom bu génnee tamit joxuñu ko détenu politique yi kon. Bu génnee joxuñu ko détenu politique.
Awut ci baa boog awut ci yow.
Awul ci man boobu.
Waaw, da ngay leeral, da nga naan man de awut ci man.
Awul ci man.
Te yëgoo si comme aw.
Waaw, leen daal awoon ci man. Muy li ñu maman Maimouna Dièye joxoon, muy xar mi. Nga xam ne ñetti carton la ñu mayoon. Carton bi ne mi ngi def 9 sachets. Te affaire bi bu fanaanee day yàqu. Ñu ne léegi comme mi ngi Dakar te ñun nekk, man boobu yor ma frigo, ci laa laaj Sëñ Assane, mu ne frigo bi mënu koo def. Léegi ñu ne kon nañu xool ñi nga xam ne ñoo dëkk ci diggante bi, ñi nekkoon ay détenu politique, ñu may leen ko.
Ah, loolu de moom baax na moom.
Waaw.
Loolu kay ko kay kon ña nekk fee yë waruñu fee nekk di kaas.
Loolu lañ doon kaas.
Loolu daa jar kaas.
Léegi imaginer te loolu bu fanaanoon yàqu, nga dem sànni ji ko, am ñu ko soxla nga mën leen ko jox. Wàññiwul dara.
Loolu wàññiwul.
Loolu daal xam naa ne moom foofu la coow la juddoo. Man tamit boobu bi loolu amee, dugg naa ci groupe bi ne leen carrément ñetti carton yàpp yoo xam ne bu ne 9 sachets lay def, du dugg ci département bi.
Dëgg la de, maa nga dëgg.
Ndax Diourbel rek 54 personnes ñoo fa nekkoon. Waxuma daal li nekkoon Rëbës. Ñu bàyyi la ay sachet, ay loo xam si mëtu sax 30 sachet nga ci taqal sa loxo ak ñu naan duggoon na fa ak ñoo leen ko joxoon. Loolu moom man bu fekkee ñoom bëgg nañ ko sax, man dama ko def. Waaw, loolu daal la demee.
Pourtant ànd bi de am na nu mu doon demee, ñu buñ nee jox nañ leen am xar, waaye soxna jox nañ ko soxna jëfandikoo ko, xol yi war nañ see sedd yi.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, loolu laa yaakaaroon de.
Loolu lañu woote woon sax.
Loolu laa yaakaaroon, ma ne ko loolu laa yaakaaroon.
Ndax man damay gis fi ñun moom bu dara duggee fii, bu demee si son yi, bu xol yi dañuy féex.
Soi-disant patriote yi, patriote yombul de.
Voilà, loolu moom.
Yombul, yombul.
Patriote yombul de.
Waaw, buñ nee soxna jël na ko, xol yi da see waroon a féex, ndax yéen ñëpp seen yéene mooy kenn ku nekk
Loolu laa yaakaaroon, parce que man yéene laa demee ak ñoom yéene. Parce que bu doon man kese damay lijjanti sama bopp dem toog. Man xam naa ne su ma lijjanti sama bopp damay dem. Mais damaa xam ne comme ñun ñoo nekkandoo woon tëddandoo, te am na ñoo xam ne peut-être seen baat àggul fenn fa. Man ne ñii fa ñu àggul mën naa leen faa dimbale pour àgg fa. Lu may programme damay wax ak Sëñ Cheikh Thioro, wax ak Sëñ Assane Mbacké, ne leen nag ñii dañoo jot. Sëñ Cheikh Thioro barki démb la ma ko wax. Nañ fexe xool ñi feebar, comme loolu moo gën a urgent, ñu faji leen. Te pourtant mënoon na ma cee bañ a fekk, mënoon na ma dem lijjanti sama bopp toog, te bu ma bëggee dugg ci bureau damay dem foofu dugg, lu ma fa inquiété dem toogal ko sama bopp, mënoon naa ko de.
Am na solo de.
Kon donc tey bu li amee ñu naan problème mu xaalis ak dañoo séddoo, man bu may séddoo li laay séddoo.
Ah, wax dëgg Yàlla, loolu de loolu
Bu may séddoo li laay séddoo, loo xam si mëtalu la dara nga taqaa ci sab loxo.
Ah, loolu moom du séddoo. Waaw, yow si wàllum politique, bu ñu la arrêté nga nekk kaso bu Mbàkke la wala Jurbel?
Jurbel.
Foofa kaso yi nan la demee? Gis nga ni jar na ñu fay defar ab liggéey wala baax na noonu?
Non, commissariat yi laa njëkk ba pare. Ndax nga jàpp jigéen Mu ànd ak ay góor, nga boole kook ay góor pendant 3 jours.
Ah.
5 jours sax, parce que même gendarmerie Yàlla benn lal ñooy bokk fenn fu ñu tëdd.
Ànd góor ñi ñuy windeelu. Góor?
Waaw.
Du ma nangu loolu.
5 jours man ak góor ñi ñooy bokk fu ñu tëdd, bàyyi sax.
Déedéet, nangu moo.
Damay dem Damay dem sangu ji, damay dem sangu ji ñëw toog ci seen biir sol yére.
Sëñ Bamba. Moo am de.
Ñoom ñu dem sangu.
Ñoom ñu dem sangu ji ñëw di sol seen yére si man. Lii la am.
Yow biñ la arrêté yaag ay góor lañ boole woon tey.
Sëñ Assane Mbacké ak noonu yor nga numéro, woo ko téléphone.
C'est du n'importe quoi dans ce pays.
Sëñ Assane ne leen lan moo tax ngeen may ngeen ñu booleeg jigéen, faale wuñ ko.
Biñ la arrêté yow ay góor lañ la boole loon. Téyendoo.
Pendant 5 jours boole ko jël sama loxo mënate ko fanaanal ko ci table, ma toog ba set. Ci loo wuti woon Mbàkke, ma ne ko dama am droit dem Mbàkke ak kan moom ma Mbàkke.
Foofu ñoo ñan ñoo def loolu?
Gendarmerie bu Diourbel lañ ma mënatee Mbàkke, foofu lañ ma boole góor ñi.
Maam yow ak góor ñi bokk fu ngeen di fanaan?
Fenn fa ñu fanaan 5 jours.
5 jours. Ñii de barke Rasulillahi, ñii de man de.
Xalaas.
Waa àggaleel, àggaleel.
Da ngaa jommi daal métti.
Jommet jommet kay, àggaleel.
Waaw, bi ñu arrêté ci vendredi bi, ñu def fa samedi ak dimanche, leen ñu defeere ñu toogaat fa mardi ba mercredi si lañ ma soog a yóbbee prison. Waaw.
Mais bu Jurbel boolewuñ la ak góor ñi?
Non, Jurbel moom boole ñu ma ak góor ñi vraiment.
Waaw, loolu ñu defoon wóor na, boole la ak góor ñi.
Non, wóorul, mais boobu moom suñu borom dalay suturaal, parce que dëgg moom boo ci nekkee day metti rek, mais da nga mas a am ndam. Loolu laa jàppoon rek. Li metti metti mosuma ko yëgal sama yaram aussi.
Bu Jurbel bi moom baax na kaso.
Waaw, kaso Jurbel bi moom xaw naa tane daal, am na ñu tane waa.
Moo
Ah, nit ñi ah.
Waaw.
Moo tane, moo tane Rëbës.
Tane na waa.
Ah, léegi yow yan jafe-jafe ngay dund si liggéey bi nga xamante ni wala boog combat bi nga xamante ni opté nga ko pour jëmale ko kanam, nga xamante ni tey jii yaa ngi nekk si département bi ànd ak ay nit ak ànd léegi ni mu jafee ak ni mu mettee, ànd surtout ànd te Yàlla tax, xastante bi, xulonte bi, jëlante suuf, werante bi, partagente audio bi, xastante bi, kii daa bëgg a dem bàyyi ma, kii duñ ko investir, ndax yow ni ma la gisee nii am naa yaakaar ni bis bu ñu def dara far force dinañ la investir nga dem si kii bi. Est-ce que amul ñoo xamante ni bu loolu amee yaakaar nga ni duñ ci ànd?
Moo tax li xew-xew, parce que loolu lañu préparé, lii ñëwagul, loolu lañu préparé ñoom, moo tax ñu commencé wax lii. Mais man comme damaa xam ne li ma nekk dëgg la, dama ciy continuer, du ma gestu benn yoon. Kilifa gu ma woo loolu nga may wax. Am na wax yoo xam ne buñ la ci mës a dégg nga ci tontu.
Macha Allah.
Parce que du ma ci tontu.
Loolu la de moom.
Am na wax yoo xam ne du ma ci tontu. Loo xam ne si man maa ci sonnoon ba may jël taxi di dem ci direction yi, gisuma woon kenn ku ma woon ne ma looy añee wala looy reeree, kenn lijjanti lu ma woon paas, lépp maa ko réglé sama bopp. Kon tey bu demee ba agsi fii bis bi réussir, parce que li tax ma sant Yàlla. Mi ngi nii toog, damaa toog, toogoon nañu génn kilifa mu ne ma: "Soxna, mbaa xam nga ne bis bi réussir di nga ci dégg lu ne."
Dëgg la.
Moo tax bi ma ko déggee rek damaa santaat Yàlla, parce que xam naa ne kon bis bi réussir na. Parce que bu réussir toon kon critique yooyu du am. Te ñi doon critique seen intérêt personnel la tax ñuy def. Yaa ngi comprendre? Moo tax man am na yoo xam ne détails yoo xam ne du ma ci sax bëgg a dugg. Parce que man bokkuma ak ñoom, li ma leen di wax chaque jour rek.
Yow da nga di nekk si TikTok bi wala?
Non, man TikTok ma.
Voilà, léegi am na si ñoo xamante ni mën nañoo nekk si TikTok naan ñun ñi nga xam ne chaque jour ñooy nekk si TikTok bi, ñun ñoo yore combat bi, ñooy xeex xeex bi, ñoo xamante ni kenn déggu leen, kenn xamu leen, ba pare ñu jël leen teg leen ca kaw. Yéen kon ndekete yéen a ngi liggéey si suuf, liggéey bu am solo boo xamante ni daanaka moo taxawal loolu ñuy def si TikTok bi.
Billaay, loolu moom dëgg la moom, parce que ñoom tamit jàpp nañ seen bopp koo xam ne si ma tooñaal si jëf tey.
Waaw, ñoom buñ siiwee rek.
ñoom ñoom TikTok, waaw, ñoom jàpp nañu fi ne lépp ñoo ko war a séddoo ndax ñoo nekkoon ci combat bi. Man leen yéen ñun ñu tëddoon ci kaso bi nag, yéen au moins yéen a ngi tëdd di naan seen ndox, bu ngeen leex waxee ba sonn jël potom ndox mu sedd naan, ànd ak seen conscience tranquille.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Kon de seen TikTok ah.
Ñu waaw, ñu tëdd nga xam ne si naaj baa ngi tàngoor bi dañu bëgg a rey, suñu bëggee takk rido ñu ne du ngeen ko fi takkee.
Booba nag yéen ngi laxasu dugg ko wàcce.
Waa ci loolu noonu moom am naa ci may leeral.
Diop si Mbàkke bi nee nañu booy yi daal nee nañu gisuñu xaalis te yónni wuñ ñu doon ñëw seen bureau yi di jël xaalis.
Waaw, li may wax noonu mooy ci wàllum influenceurs yi. C'est que xam nga nit ñi ndeysaan si cax loolu may wax souvent.
Mais fee nag Influenceurs yi fee lee ma laaj soxna noo ko gisee.
Ne ma da ngaa woye.
Ñooñu nga xam ne bokk nañ Pastef keroog ñu yëkkati ay kàddu daal ñi ñëw seen bureau yi na leen leer ni xaalis boobu ngeen leen jox egsi wut te yónni wuñ leen. Bu ñëwuñu si turu détenu politique yi. Waaye turu ñan ngeen demee woon?
Waaw, xam nga li ma fi wax lépp Yàlla su fi ñëwaatee day mel ni damay.
Non, lii ay interpellé.
Dama ci leeral.
Comme ni soxna leeral rek.
Bëgguma nekk ay détails, mais naa ci leeral. Parce que nag bon, sama maam dafa mën a wax ne ma faut éviter de lutter avec un cochon parce que il sera toujours vainqueur. Te yow tu seras toujours vaincu. Ma ne ko noonu loolu commencé loolu nu mën a nekkee? Mu ne ma parce que li tax maa la bul bëri ak mbaam xuux mooy mbaam xuux dafa taq ba pare. Soo bëree ak moom, moom day am ndam. Te yow fi ngay mujjee mooy da ngay wéet, nit ñi dañ lay daw. Te loolu moo am, c'est la réalité. Loolu yaakaar naa ñi dégg wax xam na faax li may wax.
Man nag wax dëgg Yàlla, Baye Assane, fi ma jaar ci politique ak macha Allah ak Taïf, fierté bi ma am, bi ñu am sama diggante ak ñoom, lien yi am sama diggante ak Taïf, mu nekk benn dëkk boo xam ni man ndaw laa ci. Bokk naa ci parti
Yow am nga xaalis, ndax gis naa nga jéem a taal ay lampe ak ay poste de santé, nga dem naan ay poste lampe ak yooyu, yow am nga xaalis.
Waaw, xar
Ñu ngi ñaaw muy soog A yéele lii.
Doonoo politicien bu ndaw. Kii du politicien bu ndaw.
Moom ñu ne
Man
Ndax politicien bu mag moo fa nekk.
Macha Allah.
Ngeen gañe fa pare, nga ñëw fii di def taal ay poste de santé, di samp ay poto lampe ak di xëcclu ay robinet. Loolu politicien bu am xaalis mënoo ko.
Loolu barke Ousmane Sonko la. Loolu barke Ousmane Sonko la, dama ci sant bu baax. Waaw, comme loolu nga wax nag, waaye léegi nag yow di nga wax ne man def naa ko Taïf wala maa ngi koy jéem def Taïf. Waaye léegi nag man nit naa ma ay lekk nga 200 000, 300 000.
Ak 300 000 bilaay.
Loolu est-ce que contradictoire? Li muy wax mooy, Baye Assane, li ma def, li ma liggéeyal projet bi ak li ma ji nit ñi ci lu baax, waxuma la man rek, mais samay maam li ñu liggéeyal sëñ Mbacke Sëñ Lo ak sëñ Seex seen dëkk boobu di Taïf Mbacke, man ma am problème mu xaalis, kon man mën naa xaru wala ma bàyyi politique. Nañu wax dëgg rek.
Am na solo.
Man Yàlla bool na ma ak ay nit ñoo xam ne nii samay soxla rek lañ yàkkam di gaaw am wax leen ko, te du ma leen ko wax mukk. Te chaque jour ko jafee ñi ngi may woo téléphone di ceetu ci lan laay nekk, fekkee am naa soxla ñu defal ma ko.
Gars yi déjà gisoon nga photo kenn ñu ne photo na si turu. Photo si turu détenu politique.
Waaw, détenu te yow xam nga ne yow détenu mooy lan mooy détenu? C'est-à-dire man responsable politique, xam nga man.
Ah, war di wax ni photo bi nag defuma ko ci turu détenu yi. Si maa ko def si turu commune bu
Te maanaam
Dëgg la. Baye Assane, dama expliqué Baye Assane, man coordonnateur communal la, man responsable Pastef la.
Waaw.
Man Cheikh Thioro su toogee Non, dama expliqué, non, xam nga Non, xam nga ñun Ousmane Sonko yar nañu genn yar goo xam ne nii ak projet bi gëm nañu genn gëm goo xam ne nii ñun duñ njëkk suñu bopp.
Leeral del leeral. ànd teeg ñenn ñi.
Man si Cheikh Thioro fu mu teg séeréer dama waa teg sama séeréer si wetam. Parce que coordonnateur la, may coordonnateur. Coordonnateur commune Touba la, man ma ne coordonnateur commune Taïf. Pourtant def ma loolu. Cheikh Thioro keroog gis nga ba ma koy filmé keroog la ma Jóob Jóob a ngi muy bi muy joxee matériel yi.
Mbale mi.
Matériel wu hôpitaux yi mu doon maye.
Ah waaw.
Touba, poste de santé Touba yi. Keroog mi ngi koy wax ne xool leen Jóob Taïf si délégation boobu daa waaye di. Ñu bari dañ may lu bari loolu dañ may taxé. Parce que man coordonnateur la, moom coordonnateur la. Man son portable dama ko doon def son poste toog. Mais projet bi, ku xam ADN projet bi ak ku xam ne Ousmane Sonko woote, ak Ousmane Sonko sacrifice yi mu def, ak taxawaay bi mu am, Yàlla xam na ne projet bi beneen taxawaay nga ci am. Man fu toll nii gars yi ñu ngi may boole ci laay wër ci influenceurs yi.
Waaw.
Dëgg loolu dëgg.
Moom war ngaa mën a kii.
Gars yi ñu ngi may boole ci activistes yi.
Waaw.
Gars yi ñe ne ñii ñi ngi may xoole coordonnateur Pastef Taïf. Waaw, ñett yooyu mu mun koo boole. Lan la kon loolu ma la door soit pour la partie moom animé.
Mais nag jot na sëkk nag nga concentré aussi.
Ci Taïf.
Taïf nga doon responsable politique, nga xam tey jii exemple.
Souvent loolu léegi nag souvent
Président Diomaye bu doon ñëw ñu ni responsable bu ñëwee ñu ne tiktokeur yi nañ taxawee ne. Yow boobaa dañ naan la yow tiktokeur nga. Te fekk na ni am na lu ëpp fuuf tiktokeur loo xamante ni yow ab commune nga gàddu.
Exactement. Exactement.
Ab commune nga yor di fa def li président Diomaye di def si réew mi.
Ci dëkkam si Exactement.
yaa ngi koy def foofu sa dëkk. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Léegi ñu dem si mbale
di wax ne côté xaalis, di wax ne côté xaalis.
Gaaw ñu dem si mbale mi ndax dañoo war a génn.
Waaw.
Touba.
Waaw.
Mbale mi.
Baye Assane, man Cheikh Thioro wala Pastef, macha Allah, leader Pastef wala Ousmane Sonko, ñoom xam nañ man ñoom li nit ñi xëccoo muy alalu àdduna di ko téye, man su ma ko amee dama koy maye. Waa tey xam nañ loolu ci man. Man damay wax souvent soo ma déggee xaalis dama la soo bu ma déggee xaalis, soo ma déggee xaalis dama koy maye. Parce que man mënu maa yor ay millions wala ma yor ab benn xaalis. Nit yor ordonnance am problème ordonnance 25 000 wala 30 000 10 ba ko ma koy bañ a jox, du ma ko def.
Am na solo.
Man loolu tax damaa souvent man ma kenn dégg xaalis, soo ma déggee xaalis ñu ko sol si ma ko def Kon loolu tax nañ Man damay dalal xel gars yi nga wax rek.
Léegi ñu njëkkanteeg heure bi. Mbale mi ñu tënk ko rek.
Gis nga fii kenn ku nekk sa wërsëg. Incha Allah rabbi suñu bon du ko bind ci tànkee Du Jóob Taïf du keneen.
Da nga si jot. Waaw.
Jóob Taïf fi mu àgg ci politique. Ousmane Sonko dafa waxoon ne parti bi ñi ko sanc am na ñoo xam ne banañ te pourtant ba ñuy créé parti bi ñu ngi fi woon. Am na ñoo xam ne ñëw nañ bërki démb. Waaye taxawaay bi ñu am ci parti bi moo tax seen tur àgg fa. Lu ñu war a am ci parti bi dañ koo liggéey, dañ koy Gis na man damaa gëm man li ma war a am Pastef ak bépp taxawaay.
Am na solo.
Suñu njàmbaar moom moo ma koy may. Mooy Pastef Taïf. Ñoom ñoo may may fa ma war a àgg. Parce que soo xoolee Taïf li ñu ma defal defaluñ ko sax Ousmane Sonko. Man maay premier détenu politique bu génn ñu accueillir ma comme héros. Dëgg loolu dëgg.
Am na solo, dëgg la.
Man maay premier détenu politique bu génn dem dëkkam ñu accueillir comme héros. Mais loolu dañ ciy sant Yàlla. Te loo xam ne lan la, du sama njàmbaar, njàmbaaru Ousmane Sonko la.
Am na solo.
Ndimbalu Ousmane Sonko la. Kon encore une fois nañ Exactement, kon daal nañ boole xol yi.
Ak xam ne tooñoo si dëgg nga nekkoon.
Xam ne projet bi soxlawul ay tagg ay tibbante tànk. Projet bi fa am fu ne lan la soxla, ñu accompagner président Sonko ak président Diomaye comme ni nga wax. Man maa ngi dëkk dëkk kaw ga Taïf, am na ay dëkk yu ko wër yoo xam ni Am nañ case santé, am nañ problème courant. Mais am Diop tey wala am Samba Ndiaye.
Yooyu nag war ngaa mën a dem di bind di xam loola, ñëw di ko informer président bi.
Exactement, et moom laa lay wax. Am Samba Ndiaye ma dëkk Koungheul wala ka dëkk Mbirkilaan, moom taxawaay boobu war a am, parce que y a des besoins primaires dans le monde rural, y a que des besoins primaires.
Yéen a ko fa représenté.
Besoins yoo xam ne nii jur ngay xaar état. Ay xam nga ne ay case de santé amuñ courant, ay mbaarum dongo daara, wala ay basak ñu manqué ko, wala ni ko feebar ordonnance 15 000. Mais loolu wax dëgg Yàlla ñu xaar ko ci yow, parce que nekkuñu ay opposant. Ñun pouvoir lañ yor. Tolérance bi ñu amoon ak compréhension population bi doon def, ñun dootuñu ko def léegi de.
Ñu ko def kay.
Dañu am problème ne lu Jóob tey dañ koy saafara par force.
Am na solo.
Kon encore une fois foofu laay invité nit ñi. Nañ bàyyi détails yi nekk ci réseaux yi, di xuloo di xeex, loolu amul benn sens.
Amul benn njëriñ. Kon ñu daal di daw.
Bala ngaa kii, bi loolu amee, coow li bi mu bëri, parce que man xam naa ki nekkoon ci ginnaaw ñooñu. Ñi doon wax, damaa xam ki nekkoon seen ginnaaw, damaa jël sama téléphone directement tëdd ba xaaju guddi woo ko.
Te joxuñ ci dërëm. Dërëm lañ ci joxewul nag.
Ma ne ko li nga def yëpp yëg naa ko. Xam naa ne ñii di wax ñëpp, yow yaa leen jox information pour ñuy wax. Mais su ma demee déposé sama plainte, mbaa xam ngeen ne ku yoru preuve da ngay tëdd. Suñ mënta xaal Bachir sax bu taxawee ne ma bàyyi, du ma bàyyi. Mu xam mu commencé di ma leeral, ma xam ne fi ma ko cuq rek, ma xam ne day wax. Mu ne ma diw ak diw comprendre na leen parce que seen situation nii la demee ak nii. Ma ne ko yow mi leen yoon nii leen nañ arrêté.
Am na solo.
Parce que man xam naa ne yéen ñi wax kenn yoru ci preuve, bëgg a yàq sama der képp ngeen ci jublu.
C'est-à-dire kenn mënu ko yàq.
Waaw.
Non, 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 bàyyi sax xam nga détenu politique, man mii at nañ ma ñetti yoon. Man am naa trois mandats dépôt. Man am naa trois mandats dépôt.
Waaw.
Loolu dañ ciy sant Yàlla. Mais nag pourquoi 2024 bii rek gars yi xam ne ñoo mujjee dugg kaso, génn commencé détenu politique, détenu
Non, dañoo yaakaar ne xaalis bi dugg sa garaam bu bii nga war a wàññi. Soxna, xool li muy sañse nag.
Pourtant dañ ci koy jox nag, lépp dañ ci koy jox, sama kanam dañ ci koy jox rek.
Kon dañ ma koy jox rek.
Sañse rek gars yi.
Man ni la may woo, man Man nit may woo, man nit moo may woo rek di ma teral.
détenu politique yi. Il faut ngeen koy leeral.
Wallaay, ñi la may woo rek di ma teral.
Loolu dina si am solo. Xam naa ne sunu heure mën naa ne jeex na tàkk. Waaye mënuñoo ñàkk a dugg Touba ak fii ñëwaat fii si Dakar. Touba gis nañu ni canal yi bi ñu koy dindi, ngeen xool ak góor goo xamante ni mag la, ngeen dugal ko si biir canal yi muy dindi, yéen ngeen toog naan waaw góor ak jàmbaar la ak yooyu. Gisal lii, yéen ana booy yi, paa bi ngeen bàyyi ko mu nekk si biir canal yi di ko tijjee ka gas, yéen booy yi fi ngeen nekkoon. Lii yoon la Diop tey.
Waaw, encore di wax suñu jàmbaar ji.
Jàmbaar la nag.
Di Baye Ibra Baye Fallou Ousmane Sonko.
Ba Abdoulaye, waaw.
Waaw, moom laa njëkk gis ku takk njëlu Ousmane Sonko. Waaye gis nga kii. Wallaay dañ ko war a defal, dañ ko war a sargal. Patriote bari nag ñi ngi may woo di ma laaj numéro am. Patriote bari ñi naan nañ ko tëjal cagnotte. Parce que soo xoolee set setal bi, dañ ne journée bu nekk dañuy jël kenn ak benn jàmbaar.
Lom, waaw.
Ñu sargal ko.
Waaw.
Incha Allah bi mënuma koo def te waxuma ci dox, waxtaanuma ci ak Sëñ Cheikh Thioro mi nga xam ne moo nekk coordonnateur Pastef Touba. Wax dëgg Yàlla nekk jàmbaar aussi. Parce que keroog sax nee na ma Sëñ Cheikh Thioro jënd na ko portable, parce que portable dafa dugg ci biir ndox mi.
D'accord.
Waaw, si portable dafa dugg ci biir ndox mi.
Cheikh jëndal ko beneen.
Waaw, nee na jënd na ko beneen quoi. Xam naa ne yëgu ko, xam naa paa bi yëgu ko. Waaye di wax ne kii c'est un exemple à suivre.
Ndeysaan.
Maanaam kii roykaay la. C'est que ñun patriotes yi li actes yi lañ war a wane.
Baye Fall.
Waaye nag wax dëgg Yàlla biñ xamee njàmbaar gi mu def ak waa JPS Touba, taxawaay bi ñu ci am, parce que gis na canal yii ñu doon sécurité nekk Ndaamaatu. Ndaamaatu mooy zone boo xam ne moo ëpp lu muy inondé Touba. Daanaka suñuy inondation Touba, Ndaamaatu moo tax ñuy wax. Keroog Moussa Balla Fofana, monsieur le ministre, bi mu fi ñëwee ak Cheikh Thioro, ñoom délégation bi, gis na canal bi nii. Canal bi xaw ma woon fii canal la. Après bi ñu fi dikkaatee ci lañ xool ñu liggéey ko ba mu set wicc. Ma laaj kan moo dugg ci biir canal bi, ñu ne paa bi la.
Moo ko doon tàng di génn.
Moo ko ci biir la dugg, ci biir nga dugg takk di génn. Mu ànd ko ndaw yi Pastef yi, maanaam presque curé nañ presque 3 kilomètres, 3 kilomètres de distance hôpital Ndamatou ba fa canal central ba fa canal jumaa ji génnee. Curé nañ ko fa. Maanaam li gën a garaaw nag mooy commune Touba dafa am benn responsabilité boo xam ne ak waa ONAS dañoo am benn responsabilité ci inondation Touba yi. Parce que soo xoolee inondation Touba yi, Macky Sall mooy le régime sortant. 700 milliards la ci def, nee na presque def na 50 milliards au niveau de Touba. Ñun dañoo war a laaj nag ana milliards yi fa la dugg, parce que caniveau yii ñu doon nettoyé keroog.
Ay milliards fi duggoon du ndox du fi tax.
Non, gars yi nee nañ caniveau yi ñu doon nettoyé keroog, population bi ñoo ko wax, riverains yi nee nañ bañ ko defee ba léegi c'est la première fois ñu gis ay nit tëjj ko dugg ci biir di ko ngacc. Keroog génn nañ fa ay siwo paan, génn nañ fa ay der, génn nañ fa ay pneu, génn nañ fa ay briques, génn nañ fa ay contreplaqué, te lépp ay doomu aadama ñoo ko fi def. Kon maa ngi sensibiliser waa population Touba ñu gën a xool canal yi.
Di ko saytu.
Ñuy ànd ak aussi action yi xam ne nit ñi ñu ngi koy def, parce que gis nga ñun rupture lañu woote. Gis nga am réew état rek suñ toogee croiser le bras dara du jàkk. Askan Touba ni ñu def jàmbaar googu ñu wane 7 heures ba 23 heures ñu nekk biir canal yi. Añuñu, mais loolu wax dëgg Yàlla source de motivation la pour toutes les patriotes du Sénégal et pour toute la population sénégalaise. Ñu approprier acte boobu xam ne nii waa Touba keroog def nañ ko.
Am na solo.
Di waxat aussi le maire Abdou Lahad Ka, franchement population Touba soxla nañ ko. Na ci dugal loxoom.
Parce que keroog bi ñu àndee ak Cheikh Thioro ak honorable ak monsieur le ministre Moussa Balla Fofana ak honorable Fatma Mbacké, Fatma Mbodj, bi ñu ñëwee marché, le maire lui-même, population bi dañ ne ko ñun c'est la première fois ñu gis fi. Xam nga loolu wax dëgg Yàlla ñàngal la loo xam ne nii. Am na loo xam ne nii état central mënu ko def. Loolu domaine compétence mairie bi la. War nañ wax dëgg Yàlla gën a dugal seen loxo ci inondation Touba yi. Parce que xam nga gis nga Bassirou Diomaye, bilan bi ñu koy laaj moom bilan 5 ans lañ koy laaj. Résultat ñi ngi koy laaj 2029. Kon wax dëgg Yàlla ñi naan ay inondation yi nañ ñu muñal feek at feek 2 at, ah non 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 non, moom dañ ko fal à un mandat bien déterminé. Mooy 5 ans yi incha allah dana indi résultat te ñun loolu lañ gëm. Te ñun danañ ko accompagner. Mais daal Touba exemple la. Exemple la ci yeneen département yi la. Exemple la aussi ci population sénégalaise. Touba de keroog journée bi liñ ci def su ko ñëpp defoon, yaa nga naa inondation du ma ne dootu am Sénégal, mais dootu gaaw a bari. Mais li may naqar na ba xam nga lan la? Mooy canal yi xam ne nii keroog bi ko bi jeunesse GPS dugg ci biir canal di ko sekkat, damaa gis doy waar. Ay canal yoo xam dañ cee sotti béton, sotti ci ay pneu, sotti ci ay, Yàlla xam ne ay briques ba fatt ko. Xam ne soo xoolee inondation bi xam ne nii moo nekkoon Ndaamaatu, ndox mënu woon dem. Te et puis Touba aussi nappe bi dafa jege, dafa jege trop trop trop.
Daa gaaw a màndi, daa gaaw a
Dafa gaaw a màndi. Léegi nag gis nga caniveau boobu xam ne moo waroon dem centrale bi relier ak bu jumaa ji xam ne day génne ndox mi, caniveau bu lañ sakk béton, sakk kook ay pneu, sakk kook ay mool, te loolu mën naa ñàkk. Léegi aussi am na ay kër yoo xam ne nii seen canal yi, seen fosse yi dañoo bënn seen i tuyau dugal ko ci canal bi. Loolu mën naa ñàkk sëñ bi. Dama koy commencé hôpital Ndamatou. Hôpital Ndamatou bépp ndox bu fa jógee, au lieu ñu defar ay fosse tayal nañ, dañoo bëgg lu yomb, dañoo bënn seen pneu rek dugal ko ci rigole bi.
Hôpital bi ak deret yi ñuy raxas ak
Hôpital Ndamatou, li ma lay wax lu wér Non, je te parle des faits.
ñi am doom ak.
Image bi Fallou jox naa ko seen kaw, seen réalisateur jox naa ko. Pour te dire vrai, tuyau hôpital Ndamatou dañ koo bënn, génne ko, dugal ko ci caniveau bi.
Te ndox yooyu day duggaat ci kër yi.
Ndox yi di duggaat Jeex na.
Te ndox yooyu ndox yi ñu feebar la. Ñu sang ak
Loolu moo am c'est la Jeex na.
néew yi ñuy sang ak yëpp foofu la jëm. Te ndox yooyu day dugg ci biir kër yi.
Jeex na. Léegi nag li may wax mooy li may wax nag mooy damay jaajëfal nag wax dëgg Yàlla honorable député Sy Thioro, mais aussi di wax département de Mbacké, journée set setal suñ ko wootee, am na dëkk yoo xam ni soxlootuñ ay set setal.
Il faut ñu arrêté
Nañ fédéré wu rejoindre waa Touba.
Waaw.
Parce que liggéey Exactement.
bi ay bale si dëkk kaw yi. Di bale foofu nga
Amul njariñ, amul njariñ, amul njariñ. Département de Mbacké amul département màggal gi.
Dañoo war a di wax ni
Fii ak màggal gi.
Sikkati canal dañoo war a wut bis boo xam ne sikkati canal la war a.
Jeex na. Loolu damay wax léegi département de Mbacké, population départementale de Mbacké, heure bi ñu wootee set setal, am na dëkk yoo xam ne nii war nañoo mën a jógee seen dëkk ñëw Touba. Parce que fii ak màggal gi wax dëgg Yàlla war nañu def ay actions humanitaires.
Ndax ñoom dañuy màggal si.
Exactement.
Am na
Kon loolu daal encore une fois maa ngi koy ñaax di sant nag Pastef Touba ci taxawaay bi ñu am. Parce que dama ne pas-pas bu waa Touba am, su ko yeneen dëkk amoon, non, Sénégal day naat.
Soxna, lii da nga koy tàggutoo waale. Président Diomaye am na fi 100 jours. Noo gisee li mu jot a ni mu jot a doxee ak it noo gisee ñi nga xamante ni ñoo koy accompagner ak ñi nga xamante ñoo ay noo gisee ay ministères am bokk ak moom it li mu jot a teg ay jéego ak it opposition bi ni ñu jotee toppee président Diomaye, nga tàggatoo waale ko.
Waaw Baye Assane, jamono ji moom yaakaar naa opposé wu yàq ko la. Parce que nguur gu defagul un an nga ne da nga koy opposé, da ngay sonal sa bopp. Kuy laaj ay bilan tamit dafa teel. Ku ñu laaj bilan 5 ans nga taxaw naan ko ay 100 jours, xam nga kooku da nga kaa bëgg a tooñ. Te wax dëgg fa Yàlla liggéey bi ñu di commencé def dal nam xel te rafetlu nañ ko ñun. Ñun bokk ñun rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax te dal na xel. Te loolu rek lañ ci mën a waxagun instant yi. Parce que mënuñ cee waxaat leneen. Kontaan nañ ci ñoom, di leen wax nag ñu continuer ci liñ nekk, bañ a tontu, bañ a gestu kenn, parce que loolu rek mooy l'essentiel bi. Liggéey li ñu war a liggéey ba li ñu waxoon sénégalais bu ñu jéem koo def ma matal, bu ñu ko mënta matale, parce que Yàlla rek moo mën a matale, ñu jéem def l'essentiel yi. Incha allahu rabbi di sant ñu ñëpp.
Léegi ñi naan nag nañ jàpp, nañ arrêté gars yi dañoo yeex, dañoo war a gaaw jàpp ñu dugg ci kaso bi.
Jàpp Macky Sall.
Non, nit ki moom balaa nga kaa jàpp da nga yor preuve ba pare. Nañ bàyyi ba preuve yi génn.
Ba yoon def liggéeyam.
Waaw, bu yoon defee liggéeyam, ku jar a jàpp ñu jàpp la, ku jot a jàpp ñu libéré la. Loolu daal buñ fayantoo baaxul.
Ñu fayantoo waaye kon toon Diop ñëw tëj, après yow nga ñëw sant ñi ngay sant, gërëm leen. Diop, noo gisee que damaa gis benn ab texte ci groupe WhatsApp yi. Mu bindee ñu def ci numéro téléphone. Ñuy daa xuma mouvement la, xuma kuréel goo xam ne dafa taxaw pour njabootu Fulbert Sambou, ñoom ñu saytu lan moo leen rey ak it président Macky Sall ñu jëliwaat ko bay laaj daal maanaam pétition boo xam ne dañuy jàppale ñi nga xamante ni président Macky Sall tooñ na leen. Noo gisee kuréel googu yi après nga tàggatoo waale?
Mooy waaw, bon, dañ ma ko envoyé tey sax, mooy les victimes de Macky Sall.
Ah, gis nga ko?
Gis naa ko, envoyé nañ ma ko Ak benn cagnotte ñu ne dañ koy lever.
mi ngi ci internet bi. Waaw, muy lu am solo nag.
Pour jàppale victimes de Macky Sall.
ndax cagnotte bi Mi ngi nii, baare nañ ko di.
Waaw, di wax xam naa lii gaa ko bare Waaw, ñu moom d'accord ñu ci wax dëgg, lii dañ ko war a baare, parce que xam nga tax dañ ko war a baare? Mooy les gis nga collectif bi amul sens man pour man, parce que amul sens mooy damaa jàpp ni Non, dama lay expliquer, damaa jàpp ni lii moyen de pression la ci état bi, te ñuy wax dëgg Yàlla kenn waru leen teg pression.
ay nit taxawal seen collectif.
Kii bépp Sénégal, rawatina bépp détenu politique, heure boo yeewoo da ngaa war a xoolee luy jàppale Ousmane Sonko ak Diomaye, seen xel dal aussi. Parce que loolu ma ñun moom lañ doon xeex. Mais soo génnee créé beneen collectif lan nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci manifestation yi, nekk ay point de presse naan dañoo war a leer, dañoo war a leeral. Ousmane Sonko ak Diomaye li ñu waroon def def nañ ko. Fekkee leeral rek liñ tegu gum xel dal na. Dama la jox exemple. Ousmane Sonko fekkoon boppam moo ko yëkkati wala Diomaye boppam rek moo leen yëkkati, mooy Macky Sall bi mu leen proposé ay amnistie ñu bañ, mënoon nañ ko def mais defuñ ko. Ousmane Sonko bi ñu ko proposé na ko da ngay génn, dane du ma génn mukk.
Mais ñii waxuñu Sonko de.
Maa ngi ñëw.
Dañoo def seen collectif ne dañoo bëgg ñu jëli président Macky Sall, njaboot ak Fulbert Sambou ak yooyu ñu leeralal leen.
Damay expliquer.
Si loolu lañ nekk non.
Maa ngi ci explication yi pour mu leer.
Li ma dese kay moo bëri.
Waaw, may ma tuuti, yaa ngi may dagg.
Sonko waxoon nga li ngay wax ci moom ba pare.
Non, may ma àggale ko s'il vous plaît.
Sonko da ngaa waxoon ci moom li ngay wax ba pare. Diomaye nga wax ci moom.
Parce que yaa ngi gis sama temps Waaw, yaa ngi gis sama temps, moom laa expliqué, yaa ngi gis sama temps.
bi. Gisee kuréel gii taxaw. Kuréel gii taxaw laa bëgg nga wax ma.
Léegi ba ma àggale léegi, soo xoolee amnistie bi bi mu ñëwee, Ousmane Sonko dafa wax ne moom du génn fii ak doomi jàmbur génnuñu. Macky Sall jaaxle, dugal amnistie, proposé amnistie. Amnistie bi mu ñëwee, crime de sang yi, député yi Yewwi Askan yi, rawatina député Pastef, dañ ne crime de sang yi est-ce que bokk nañ? Fekkee bokk nañ, ñoom duñ ko voté. Ba tey voté wuñ ko. Kon ñun bëgg nañ leeral deew fi Fulbert Sambou ak ñëpp ñu Macky Sall tooñ. Bi ñu jógee ci loolu, le cas de Fadilou Keita, ñii di wax naa ay Fulbert Sambou nañ ko leeral, ay Didier Badji, Didier Badji. Fadilou Keita taxawaay bi mu ci am ba mu juróom kaso 14 mois ñu tëj ko, kenn ko ci am fii amul. Dossier boobu li mu ko jaral moom dugg ci kaso amul kenn ku mu ko jaral. Comme que Fadilou Keita moo am posture beneen bu bokkut ak ñii di taxawal ay collectif, war nañoo xool ci Fadilou Keita. Kon damaa gëm ñu am confiance ci Ousmane Sonko ak Diomaye. Ay jëli Macky Sall, Ousmane Sonko li ko Macky Sall def defu ko kenn fii ci toroxal, ci humiliation moom Diomaye. Comme que ñoo xool Macky Sall jël avion dem Maroc, damaa jël li ñun ñii xam ne ñun suñu yónnee ko ci duñ ci dara. Mbir mi Ousmane Sonko la. Biñ jógee ci loolu, nee na dañuy def réforme de la justice, def nañ ko assise nationale de la justice, def nañ ko jam ñaajo. Ñu ne mënuñ def dara te réforme justice bi, ndax liñ naan la justice des vainqueurs la ñuy bañ. Li Macky Sall defoon 2012, def listam jàpp ko neex institut, loolu la ñuy bañ, dañuy bañ revanche, mooy fayantoo. Bi ñu defee réforme de la justice, ñu jébbal ko barki démb Bassirou Diomaye. Ci biir réforme yooyu am na benn commission boo xam nii président Diomaye proposé na ko Ousmane Sonko le premier ministre, ne nañ ko def, nañ ko teg pour ñu indemniser képp ko Macky Sall tooñ, képp ko Macky Sall yàqal. Waaye loolu képp ko ñu ko def te ñoo yor état tey jii, wax dëgg Yàlla damaa jàpp ne tepp tepp moo gën yuret. Fii dara ñu fi bañ koy màcc.
Àndoo si ñoom.
Ànduma si ñoom tey, ànduma si ñoom suba. Ñun ay militants Pastef lañ. Ñun dañuy Non, dama ne ñun, dama lay wax.
Est-ce que du ay militants Ñi ko def nii laa.
Non, ñoo góobu ne ay militants Pastef lañ, parce que lii ñu nekk ñoom parti bi nekku ci, parti bi waxutu. Parti bi soo xoolee depuis événement mars 2022 ba là où je parle, amul benn levée de fonds parti bi wax na nañuy jàppale diw ak diw, déedéet, amul benn levée de fonds.
Kon ñu Xaalis bi ñu laaj fu mu jëm?
Xaw ma seen tëgg guy la, mais parti boobu waxul loolu. Fii képp ko feebar, nee naa la bërki démb, nee naa la démb démb démb.
Am na pare leer na.
Am na démb am na benn militant Pastef xam ne ñu ngi ko war a opéré à Touba, presque 500 000 ci frais ak keneen keneen ak noonu.
Lii
Kon damay wax ne ñun képp ku fi dajale ab xaalis ci turu détenu politique moom, ñun d'accorduñ ci. Ñun bokkuñ ci ab collectif, bokkaan ci ab collectif.
Waaw, léegi nag ñu bàyyi ñu bëgg a taxawal taxaw.
Defuñ ci Non, ñoo am nañ ci droit, ñoo xam nañ def, mais nañ ci génne détenu politique yi.
ñu bëgg a def loolu, bàyyi ñu def kon.
Non, dama lay wax, nañ ci génne détenu politique. Ñun xam nga lañ tal accompagner président Diomaye ak Ousmane Sonko ñu réussir. Mais à part Non, dëgg ma, ñun ndimbal bañ ko soxlaa Ñun ndimbal bañ ko soxlaa, Pa Assane, bañ ko soxlaa, parti Pastef lañ gisoon.
yéen la ñu dimbali, yéen lii si yéen la jëm si. Lii si yéen la jëm si.
Ñun ndimbal bañ ko soxlaa ci wàllum faj, ci wàllum taxawaay, ci jëlee avocat, parti Pastef lañ gisoon. Ñii tey di wax ay collectif des victimes nangam, ñoom ba ñu tëjee kaso boobu ñu ngi si biti, ñoom lan la ñuy defal?
Ah oui.
Kon dama bëgg ñun ñu xam suñu bopp ñun. Xam nga affaire yi, affaire complexe yooyu, ay diw, ay Boubacar Seye, Origine sans frontière, nangam nangam moo taxaw lii, yow Diop tey ci obligé nga bokk ci. Loolu mooy lan?
Mais contacté wuñ la yow.
Non, dama ne ñun, non, dëggal ma, man bañ ma contacté wax naa ne samay kàddu dëgg. Man ci wàllum politique Ousmane Sonko dong lay déglu ak parti
Mais léegi du politique, léegi ndimbal la.
Non, déggal ma, gis nga bi ñu ko lancé, damaa woo les responsables du parti, ku ci mel ni Abbas Fall, ku ci mel ni Cheikh Thioro, ku ci mel ni tonton Ayib Daffé, l'actuel secrétaire général, président groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Bi ma leen laajee, dañ ne ñoom nañ suivre les directives du parti, ñu déglu Ousmane Sonko. Parce que gis na fii Yàkkamti boobu yàqu la rek. Gis nga, ñun dañoo nekk ci benn dynamique. Dynamique bi ñu nekk mooy talatuñ ay point de presse, talatuñ benn pression di ko teg ci kaw Diomaye wala kaw Ousmane Sonko. Xam nga ñoom lan lañ tal ak lan lañ xaar si ñun? Mooy ñu accompagner leen. Journée set setal bii, gis nga mobilisation bi ci war dañ ko war a def ñun.
Am na solo.
Lépp lu ñu woote, ñi ngi def campagne agricole, mbay kii, les vacances agricoles. Mais président Sonko lancé na ko. Lan moo ci taxawaay bépp déet, lan mooy taxawaay bépp citoyen, lan mooy taxawaay bépp patriote? Question yooyu lañ war a nekk.
Am na solo.
Mais gis nga yii ñuy def nii amul solo pour man. Ay laaj xaalis ak ay yooyu yëpp amul benn sens.
Tàggatoo amul.
Non, 100 jours yi ak ñoom Bougane nag ak ñoom ak kii saw mi wax ne ñun suñu bracelet yi ay xaj lañ ak yëpp. Damay wax ne gars yi ak majji majji deux mooy amu kii yum xaw ma, je sais pas, man sax xaw ma tur, xaw ma fu mu dëkk.
Waaye ñoom amuñu droit wax seen xalaat.
Gis na ñooñu ñëpp, gis na ñooñu dama leen Am nañ droit wax seen xalaat.
Damay laaj, amuñu droit wax seen xalaat ci réew mi? Dañoo bokk ci réew mi.
Man patriote laay wax, damaa bëgg patriote dégg ma. Yéen patriotes yi, samay frère, yéen ña xam ne le don de soi pour la patrie moo ñu dugal ci politique. Nañ changer fusil d'épaule. Gars yi li ñu bëgg bu ñu leen ko defal mooy ñoom dañoo manqué communication, dañoo manqué wax si ñoom. Buñ ñu provoqué am ñaaxarañ loo su demee sax nuyu Ousmane Sonko wala mu nuyu Bassirou Diomaye, ñun suñ tëgg guy néew ci. Parce que xam nga lu ñu bëgg, provoqué ñu lañ bëgg, ñu frustré patriotes yi. Ne ñii ñoom la ñoo xeexal démb, tey ñu ngi ci ñi ngi buroxlu. Léegi dañ toog jàmbaarloo ak ñoom expliqué yooyu. Loolu bu ñu leen ko defal. Parce que loolu promotion képp lañ bëgg. Am Bougane Gueye su bindee dara, Yàlla xam ne ne daa bëgg ñu wax ci. Loolu aussi nañ ci bàyyi xel baax a baax a baax. Luñ ñu mën di saaga ak lu ñu mën di xas. Bougane, man li ma koy digal mooy comme que ne day tibb tànk, na dem Colobane. Man loolu laa koy digal.
Dem na fa ba ñëw.
Colobane.
Waaw.
Barke Seelu xam ne mi ngi fa teg tànkam.
Demoon na fa kay boo xoolee.
Loolu image am 2 ans la.
Waaw, waaye demoon na fa.
Waaw, dama lay expliquer, dama ne fu Ousmane Sonko, comme que day tibb tànkam, man li ma koy wax mooy fu Ousmane Sonko teg tànkam na fa teg tànkam.
Non, waxu day tibb tànk de. Tibb tànk président
Li may wax daal mooy opposition bi, lépp lu ñuy def ci ay attaque, ci ay sorties, nañ samaano. Ñun liñ tal, xam nga mooy lan? Mooy projet bi.
Ignoré leen daal.
Nañ leen ignorer parce que ñoom communication lañ bëgg.
Ah, ndax dëgguma la, am na ko ma woon ne ma dégg nga am ci li mu wax Sonko, ma ne ko lu mu ko wax, mu ne ma xaaral ma dem wëri ko, ma ne ko ba ngay demee di ko wëri, wëroo amul jotu wëri ko. Nekkal ci sa bopp, ma ne ko nekkal ci sa bopp.
Exactement.
Ma ne ko boo nekkee sa bopp, bàyyi ko fam noonu, kenn du ko yëg. Mais bu ko wëree jox ma ko, ma jox ko Diop Taïf, Diop Taïf jox ko soxna, soxna jox keneen. Boobaa ñu koy yaatalal liggéeyam.
Exactement. Loolu tax ñu daal dañoo def benn communiqué. Communiqué bii ñu def, damaa bëgg si yëpp jël ko, reprendre ko, xam ne collectif boobu ñu wax les victimes de Macky Sall.
Mooy communiqué bi.
Mooy communiqué bii. Communiqué bii, ñun en tant que détenu politique, en tant que collectif légalement constitué, ñun dañ ne collectif beeg ak démarche yeeg ay cagnotte yëpp, ñun suñ yoon nekku ci. Laale wuñ ci. Mystère et boule de gomme. Parce que ñun li Ousmane Sonko digal ci lañ nekk. Ñun wootuñ ay point de presse, wootuñ benn pression di ko teg ci ñii. Ñi xam ne lañ tal. Liggéeyal askan lañ tal. Li ñu woote nag, wax dëgg Yàlla, ñun détenu politique dañ leen sawar wuyu. Mais pas ay détails, pas ay les victimes de Macky Sall. Fii kenn ku fi mën a nekk victime ba nekk victime Macky Sall raw Ousmane Sonko ak Diomaye amul. Ak Fadilou Keita amul. Fulbert Sambou wala Didier Badji, li ci Fadilou Keita attan amul kenn ku ci attan si ñun. Te pourtant kenn dégg ko ci mu wax ci.
Am na solo. Diop Am nañ benn waxtu.
Xam na ne justice dana def liggéeyam. Am réew nag ay loi moo ko yor. Comme que nag assise de la justice jébbal nañ ko président de la République, neen dana ko caytu, càmbar ko te lépp lay valider. Suñ ko demee ba teg ko nag, wax dëgg Yàlla, dama gëm ne loi boobu ñuy wax danañ ko abrogé.
Am na solo.
Mais temps bi daal moom du moment ay teg pression, du moment ay def ay pression. Nañ jàppale Ousmane Sonko ak Bassirou
Ñu lay sant baax ñu lay sant baax di la gërëm. Jot nañoo waxtaan une heure de temps, muy lu mel ne lu gaaw ci man lool, waaye xaj na lu yaatu la ndax waxtaan wi moo am solo.
Mais ñëw président Sonko Touba visite tey bi.
Soxna, ñu sant Waaw, Waxtu visite ba kat moom.
Visite tey ñu xëy. Man li may wax foofu rek, li may wax foofu mooy ñëw na fu mu miin.
Daa ziar si rek.
Li may wax foofu mooy ñëw na fu mu miin, ñëw na si ñu ko bëgg, ñëw na si ñu ko doyloo, ñëw na si ñu ko wóolu.
Ñun de sëñ ba la dem.
Ñëw na ci, ñëw na si ñëw.
Siyaar ji.
Waaw, baal ma àggale, baal ma àggale.
Dem na siyaar sëñ bi ñëw.
Baal ma àggale, ñëw na si ñoo xam ne nii.
Da nga naan ko na ñëw seet si.
Waaw, may ma àggale.
Seet si waat.
May maa ngi àggale, maa ngi àggale, may ma àggale.
Mais ñëwagut daa Lu tax ngaa ñëw na si?
Léegi nag li may wax mooy, xaaral ma àggale, li may wax mooy visite privée la woon ci côté boobu. Visite privée la woon. Visite privée bi nañ ko comprendre noonu. Te damaa gëm ne waxtu su jotee, président Sonko dana recevoir département bi, dana waxtaan ak ñëpp. Mais daal rupture bi mu woote moom, à chaque fois que jëfee heure bu ko Sénégal xool dañ ko gis ci moom. Parce que premier ministre wala président daal fu mu daan dem, su fekkee rawatina Touba, maaraay ñi ngi njëkkante ci bunt yi, ñii ñi ngi laaj ay doléances, ñii ñi ngi laaj ay passeport diplomatique, ñii ñi ngi génne malto xaaj ko séddale. Jaaraamaa président Ousmane Sonko ak président Diomaye.
Jërëjëf.
Parce que rupture bi moom, wax dëgg Yàlla, ñi ngi koy sentir. Te gëm naa ne suñu borom da leen may ndam.
Macha Allah. Sant nañ la bu baax, gërëm la. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Baaxal wala ñoo dem, dama am lu ma bëgg a jàllale. Muy que Touba dafa am 3 millions d'habitants.
3.
3 millions d'habitants.
Man na.
Waaw, mën naa am sama ëpp ko. Waaw, mën naa am ëpp ko. Xam nga kon foofu benn maire xaju fa. Benn maire mënu koo liggéey. Ñi ngi lancé waale loolu aussi. Bu fekkee ne mën nañ cee, waaw kay, mën nañ ci, waaw, war nañoo dolli maire yi. Quartier yi bari, ñu fexe organiser ko, def ko ay commune. Commune bu ne am maire bu fa nekk, ñu ànd ñoom ñëpp liggéey pour Touba dem ca kanam. Loolu daal bëggoon nañu ko jàllale waale, di nuyu ñëpp. Di nuyu sëñ Jili Sow ji nga xam ne bi affaire yi amee ñoom laa ko àndaloon. Ku ci mel ne suñu papa Ibrahima Gueye nay leer, sëñ Cheikh Thioro Mbacke, sëñ Assane Mbacke, Lamine Bara Lo. Di nuyu Khadija Diagne, moom bi affaire bi amee ñoo ko programmé ndoo, Yàlla teg ko ci ay nattu, ab loxoom damm, mu jëw caa ñëw, moom tamit ñu ngi koy masawaat bu baax a baax a baax. Di nuyu Lamine Bara Lo, suñu DG bi. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu ñoom ngañ di ba Bada Diop, ñoom ñëpp suñu ex détenu yi, nuyu nañ leen ñoom ñëpp, di leen ziyaar bu baax a baax a baax. Di leen wax ne ñu jàpp rek taw bàyyi suñu borom mën naa am dinañu may ndam.
Incha allahu rabbi. Soxna Diop, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm si wuy si bi nga xamante ni wuy si woon nañu ko, waaye ànd ak góoram di Diop Taïf. Moom it ñu ngi koy Waaw, ñu ngi koy sant bu baax.
jàmbaar la soxna. Jàmbaar lool la, jigéen gu mën góor la.
Waaw, jigéen ju mën góor la, waaye nekk ca rek résultat yi bu ñëwee rek nga xam ni jàmbaar rek moo wóor. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di santaat Diop Taïf, di ko gërëm, di siyaare waa Taïf gépp. Xam naa balaa yàgg dinañ dem siyaare ji ko foofu sa Taïf, xool ba xam waa Taïf nan lañ ko téyee. Ñu ngi lay sant bu baax.
Loolu dana ma neex moom. Kër gu leen neex dugg leen nag, loolu moom maa leen ko wax, kër gu leen neex dugg leen.
Def reportage.
Waaw, def Kër gu leen neex.
mooy Diop Taïf. Sëñ Fallou Diouf Gumbala, kon nga programme loolu. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, incha allah.